Aïssatou Diop Fall li mu bañ ku ko wax TFM, pourtant loolu la wax 2S.
Waaw.
Ña ngay jël Bougane di ko def nii, di def nii, daan ne presse bépp waaf nañ ci kanamu Sonko ba mu des TFM.
Waaw.
Kon mi ngi wax, mi ngi.
Te Yàlla sunu borom bi ku ko dul sóoraale loo neex defal. Moo tax du ñu am jàmm mukk, ndax mayuñu nit ñi jàmm. Boo mayul nit ñi jàmm, Rama, doo am jàmm.
Effectivement, Yàlla sunu borom ko dul sóoraale loo leen defal. Da ngeen a yéex a xam ne Yàlla ko dul sóoraale loo leen defal. Nga ni lépp loo dal Ousmane Sonko moom moo la ko teg. Dëgg la kay, lépp la Ousmane Sonko moo la ko teg, ndax Yàlla si boppam daa mën a seetaan, mais day fayal doomu aadama, surtout maa góor goo xam day muñ nag. Képp ko ba jël décision pour toroxal ko, di nga torox ba ci gundara kam. Loolu la Yàlla àtte ak yéen. Ana ñu doon sarse Ousmane Sonko, di ko xas ak di ko saaga, fu ngeen mujjee? Ñii daw naan, ñi génn réew, ñi ñu ngi jooy. Yéen ñi xam yéen inconnu dof yi, yéen a fi nekk di jooy ci mbedd mi yooyu ngeen. Yow yaa ngi am problème ak banque, waxtaan ngeen ba juboo, 5 ans nga koy fay, chaque fin de mois di nga verser xaalis, mënoo verser, amoo leen lay wax banque bi naan ko damaa ñëw, ña fa newoon danoo bon, ñi fi nekk danoo baax. Mais effectivement la mooy problème bi? Yow banque ba nangul loolu, yow fexe la seeral li nga mën a bi nga leb foo ko teg. Amoo benn argument bu mu indi lu dul ñi fi newoon danoo baax, ñi danoo bon. Nan de procédure bi ñu yóbbu ko 10 ans, banque bi 5 ans la yem fay wala ñu dem ci yoon. Léegi mënoo fay xaalis bi, banque yóbbu ci yoon, nga ne Ousmane Sonko la. Addunaa ngi nii de, adduna mii nii quoi. Yàlla moom suñu borom ak a yéemi sax, mais ñu ko jéem a toroxal ak di ko jéem a saaga. 2020, 21, 22, 23, 24 ba 25, yéen un an et quelques mois demagul ngeen jëfa di jooy. Résultat yaa ngi nii. Ñi nga xam ne Yàlla ñoo dimbale ñu ànd na moom di souffrir, tey fii leen nekk, ñu ngi am jàmm, suñ yoon ñëw ci ay problème jàmm. Sa problème ak yoon nag kenn yéene wala ko nag, mais xalaat ci bu baax a baax lan moo la ko teg. Ànd ak ay nguur yu bon, ngeen def ay complot, di wax jëf-jëf ju bon. Fii la Yàlla atte ñoon, ñii la Yàlla mu jàngoon. Nga jël sa 12 caméra def conférence de presse, ma nekk fii teg sama table, teg sama table, ñëw tontu la dans 10 minutes, mu def tour du Sénégal. Lii la Ousmane Sonko def si ñun ñi doon ànd ak moom, macha Allah, ñaan ak moom ñi ngi war di jooy. Wasalaam.
Est-ce que xam nga li la ko wax loo xamoo ko? Tey koo wax rek danaan la lan mooy yoonam ci coow li. Dalay jaaxal, xam nga lu tax dalay jaaxal? Dañ kaa woo ci luñ ko war ta woo.
Waaw, waru woon bokk ci.
Xam nga lu ko indi?
Lan moo ko indi?
Kër doomam moo tàkk te moom yëgu ko.
En tant que waajur.
Kër Maam Ndiaye moo tàkk. Maman Vulgaire fu mu bokk?
Ci kër maam.
Kër Maam Ndiaye. Ajimaat fu mu bokk? Kër Maam Ndiaye. Ñu ëmb coow yëpp kër Maam Ndiaye lañ bokk. Maam nag dafa jiite ñu taalal ko këram te yëgul ni këram lañ taal. Te ba pare ñu ko taal dañoo toog fee seetaan ko, de xool bagage bu baax ñu récupéré ko. Parce que tey ñoom ñooñu ñëpp kan moo taxoon ñuy wax? Du Maam Ndiaye waxal. Mais léegi moo tax boo jiitee tee ay nit, fexeel nga sip sa xel supérieur seeni xel pour bu kër gi di tàkk nga yëg ne tàkk na.
Waaw, nga tane leen.
Nga tane leen tuuti. Mais yow la ñu iri nga jiite taal mi te xamoo ni sa waa kër ñooy xuloo, ngay xuloo ak ñoom ci biir kër gi. Moo tax seen maam day ñëw, seen maam mi waroon artu deful, moo tax ñu indi ko.
Mooy daa bàyyi ba tàkk ba ne cëppët.
Déggloo ma, xam nga tey ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga mag lan mooy mag ci xale, lan mooy mag, lan mooy xale, xam nga ko?
Déedéet. Boobu ma xamalee.
Yàgg a fekkee musiba mooy mag. Mag mu fekkewul ay musiba du mag. Aline, boo ñëwee ñu waxtaan, xam nga yàgg gi ma fi yàgg, yàgg a fekkee ay musiba ci laa lay yedde. Ngay teg rek ma ne la bul teg. Doo dégg benn waxu olof mu ne la mag day toog ci suuf di seen lu sori, xale yéeg ba ci kaw du ko gis. Léegi nag mag mooy yéeg ba ci kaw du gis dara. Xoola ba coow li commencé ba yegg seegul fii laa ni leen coow li fii la jëm. Te maam su maytuwul ñu ne ma ah, ma ni leen da am na coow loo xam ne dina ñëw ci kawam. Bu sësee day commencé di dagg relation yi. Demal vidéo yaa ngi.
Waaw, mu ngi bloqué ay nit.
Wa déedéet, xam nga nan ngay daggee say relation?
Waaw.
Xam nga ko tey bu ñu histoire woon man ak yow, ñaata at man ak yow ñu ngi def émission? Lii ñuy def ni ñun ñaar ñoo ko njëkk a commencé.
Waaw, ñëpp roy ñu ci.
Ñëpp roy ñu ci. Ñi def politique ak yëpp ñun ñoo ko njëkk a commencé. Du dëgg toog si plateau YouTube ak yooyu di naan da ngay débat yi, ñoo ko njëkk a commencé. Léegi bu ñu xuloo woon man ak yow rek nga tàmbali wax li ma defal.
May wax li ma la defal. Pape Ousmane ci boppam daf ñuy ragal ñun ñaar ñëpp. Commencé nga dagg sa relation yi. Gisoo ko? Déedéet, da ngay ñeneen ñi ñëwagul ngay dagg ay relation.
Kon yow boo waa docteur Diallo day ragal rek, xaaral ma.
Ñoom ñaar ni ñu yàggee, loolu ngay dégg.
Waaw, soo waroon ñëw danaan.
Léegi xam nga ñi bëgg a dagg bopp Maam Ndiaye, est-ce que xam nga fan lañ fexe ba dugal fa maam te maam yëgu ko?
Fan la?
Mooy lu mu defal nit wax ko.
Waaw, loolu la ko ñëpp di wax moom.
Déedéet, dañoo bëgg a dagg boppam, moo tax ñu yóbbu ko ci communication boobu. Xoola lu mu defal nit wax ko, mais ni mu defal ñëpp mënu koo nettali.
Déedéet.
Ci tuuti ci ñooñu la joteel, moo tax mu wax ko, jigéen la.
Te xuloo nag mbalit la.
Xam nga lu tax Yàlla du séddaleloo jigéen? Xam nga ko? Xam nga lu tax Yàlla du séddaleloo jigéen? Parce que nee na jigéen lépp loo ko jox mu di ko def, bu yàggee mu santage si nit.
Xam ngeen Samba Ka te mu naan rang muy gaaw, mooy l'ancien TikTok te ñu jàppoon ko fi fan yéene ne parce que il avait cambriolé, ba du cambriolage la woon en soi lañ ko jàppoon ba il a fait de la prison. Après mu génn, ba mu génnee, il a repris son compte TikTok, mais après il s'est pas arrangé. Léegi nag actuellement tey dañ koo jàppaat ce matin si benn vidéo surveillance boo xam ne dañ doon cambriolé waat ci benn boutique. Léegi pour rappel, ñoom sept la ñoom, c'est une bande de sept personnes moom lañ ci xàmmee, parce que si caméra de surveillance yi dafa amoon benn bandana, naa leen affiché photo bi fii ci kaw, dafa amoon benn bandana. Du coup il a été repéré, mais interpellé nañ leen ñoom sept yëpp. Et pour rappel aussi, dañoo cambriolé, c'est pas la première fois, cambriolé nañ ay boutiques yu bari, non seulement ay station Elton yu nekk Linguère, ay restaurant tamit, am na tamit beneen station bu nekk Thiès aussi, ils ont cambriolé, ak benn restaurant boo xam ne dafa nekk Mbour. Du coup la bande de sept, ils ont été interpellés. Actuellement yoon jàpp na leen, teg na leen loxo.
Jamono ji ñu validé wul sa opinion libre, nga génn yekk lu mel ni xeme ministre de l'information Aliou Sall, xas ko, xas waa bitim réew yi mu àndal ñëw ci réew mi di liggéey, xas leen bañ ràpp parce que validé wuñ sa opinion libre. Moment boobu kuréel gu mel ni Xalaat TV xeex xeex bu jéggi dayoo ci combat bi, kuréel bu mel ni Solution TV bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ leen recalé woon au même titre que opinion libre. Ñoom ñëpp dañoo dem corriger ji la ñu war a corriger, mais garder seen ligne de combat. Yow nga summi sa drapeau, sol beneen mbubb, taxaw yekk lu mel ni régime bi, génnaat tuub, nekkaat dans les rangs. Mais yow nag yaa caat yéen a bokk jàngoro, yaa caat Y'en a marre yéen a bokk jàngoro. Yéen ku ci nekk dafa am doomu ndey, ngeen ànd ci ànd, régime bu bees ñëw, ku ci nekk ñu jël doomu ndeyam jox ko dara. Fiiraange googu ak ñàkk patience boobu moo tax mënu leen ànd ak seen sago, parce que kër gi biñ jëlee kilifa jox ko poste, caat mënul digérer loolu. Yow nga doon ànd ak Maam Biram di dem ci manifestation yi, ñu jël Maam Biram jox ko poste, nga toog di xaar, gisoo dara. Plus ngay toog di xaar ak charge yi nekk ci yow, dootoo am patience, tu perds la, da ngay perdre les pédales. Te loolu la dal, saa boo perdre les pédales rek dóor ci gouvernement bi. Gis nga yaa ngi Mollah Morgun, soreewu leen, soreewu leen de Pape Matar, dañ leen gën a lucide tuuti rek, mais soreewu leen. Vous agissez de la même façon. Régime bi lenn rek lañ leen mën a duut baaram, mooy lenteur yi am ci wàllu justice ak réforme yi. Dama ne lenteur yi am ci wàllu justice ak réforme yi ñu war a def, loolu rek lañ leen war a mën a duut baaraam jamono ji ñu toll nii, parce que loolu seen responsabilité la. Su gaawee ñoom la, su yéexee ñoom la. Bu weesoo lool nag, fii dafa amul lenn lu fi mat ba gars yi di ko pasar pasare. Ña fa nekkoon di pasar pasar dañoo yoroon lu bëri di ko pasar pasare, donte nañ ko amee sax baaxul. Moo ñu waral dette cachée bi ngay dégg ak ay surfacturation yu dul jeex. Fii bëri na fi directeur yoo xamante ne oto yañ yoroon service bañ nekkoon avant direct ñuy nekk directeur, oto yooyu lañ continuer di dawal ba léegi. Kër ya ñu dëkkoon avant ñuy nekk directeur, ci kër yooyu la ñu continuer dëkk. Ca appartement yi ñu dëkkoon avant directeur, ca la ñu continuer dëkk. Fii gars yi ñemewuñ làmmeñu booy yi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi te ànd ak projet bi, taxaw temm pour surveiller l'action du gouvernement. Fii luñ fi bëgg nit ku ci jàdd ñu dal sa kaw.
Comme ni ñuy dalee sa kaw. Keneen ci ñoom, muy ministre, muy directeur, ku ci wo député ko jàdd, ñu dal sa kaw. Pape Matar, soo mënul noppi, ngay remuer la langue plusieurs fois avant de parler. Xam naa weetaay googu nga weetoon ci sa live boobu, amoo ko la wettali, moo tax nga déraper. Prochainement day wut ku la wettali ci live bi, comme Moustapha Diop nu mu amee ku koy wettali ci live bi, dina la permettre nga mën a temporiser.
Séddale nga xool day koy mere Pape Ousmane du seddu de. Moo tax Yàlla nanguwul jigéen di séddale. Am na wala amul? Ndegam suñu borom moo xam jigéen ne ko bul séddale. Yaa ngi dégg, da nga koy indi ci contexte Maam Ndiaye, xam ni jigéen la, bu meree day wax li mu joxe nag.
C'est normal.
Du dëgg, xelum jigéen la def. Li ko Yàlla ragalee ba wax ko ci Alxuraan ne ko séddaloowuma ko, moom la def foofu utiliser ko. Mais ñi mu defal ñëpp waxu ko. Ñenn ci ñi ko def ci la def li mu leen defal ñu wax ko. Ay nit profitoo ci dagg ci boppam ni indi communication bi ci lu mu defal nit wax ko. Loolu bu ñu la ko waxee rek commencé nañ dagg sa bopp. Léegi Maam Ndiaye, ma wax la benn affaire tamit, dafa am loo xam ni yonenta ko wax, da nga ko fàtte. Nee na mbooloo boo gis mbooloo poson la. Mais borom xam-xam bi ñu ñëwee lañ ni mbooloo bu ànd te bokkul bëgg-bëgg, mbooloo yërmande la. Léegi lu leen boole ñoom?
Di leen boole nii
Nañ ci waxtaan.
Ay cëpp.
Xam nga mooy lan? Njaayum xeesal ak daje ci internet du ñu xarit.
Muy yéen.
Du ñu xarit bi. Dañoo juddandoo.
Intérêt rek moo leen.
Li leen boo xanaa am na ñu tëj la ci TikTok moo gën a gaaw ñu tëj la ci YouTube.
Mu ne wax nga dëgg de.
Day am ñuy tàppate naan la Jimbori yaa fi nekk instant bi, yaa téye buzz bi, ñii di tàppate, ñii di commentaire, affaire bi yéeg. Te TikTok boo noppee day wàcc.
Faaw ngay wax rek.
Ratatat ji kay day mel ni taw ëgg. Amul noppi.
Ay yow.
Waxal rek, da ngay ratatati ba sa baat bi di taxaw. Bu sa baat wàccee, téléspectateurs yi wàcc nañ. Lii nag du ma dañ di ko wax. Da ngay dégg Kaliphone Sall wala Adamo wala naka Sokono Sere naan xoolal 50 000 personnes ñoo nekk ci kaw. Loolu la ñuy wax. Léegi est-ce que 50 000 personnes yi duñ ci waxtaan?
Maa lay dégg.
Est-ce que xam nga ñooñu duñu personne?
Ñan la, lan lañu wax?
Lii personnalisé nit bu nekkee ci ñoom duñ nekk ci yow miy wax naka su dul noonu ñuy vie ak ab commentaire.
Xalaatuma ko man nag, du ma personne normale waaye xalaat.
Déedéet, xoola, nit dafa am lu koy personnalisé. Bu dañee ci moom du personne. Kon matul 50 000, 50 000 dof ñoo fa nekk, 50.
Le Samba Ka mën nañu ko considérer comme récidiviste. Récidiviste nag mooy koo xam ne dañaa tuumaal ci benn fait, daan la ci, nga tëdd ko ba pare. Kooku nag xam nga ni moom loola laal rek da ngay delluwaat kaso. Moom nag mu defaat njombe gu mel noonu. Njombe gañ ko njëkkoon tëj mooy association de malfaiteurs, ay bande armée et cetera, parce que da doon cambriolé benn station, benn boutique Wave. Moom xam naa singali na Wave yi, ndax ci boutique Wave yi la demaat. Moom ak gangam ñu daal di koy teg loxo. Moom Samba Ka borom rang muy gaaw. Mooy affaire lan mooy problème am quand même ba mu parce que gang bi entre le 9 guddi 8 le 9 bi nga xamante ni moom lañ leen daan commencé di wër, Samba Ka alias Rang ak bandam bi ñu arrêté commissariat urbain Linguère, ñoom ñoo joxe information boobu.
Kii mooy mbaam.
Viral la sax.
Kii mooy mbaam nga naa ma maam benn bëñ. Yow xoola, am na ñu ko gën a tarle. Am na ñu xam ne xoola 12 ans la seen papa dee, seen yaay dee. Tey ñu tumurànke lu leen, mais ba tey ñu def seen bopp góor. Mais tumurànke yow nee nga moo la dugal ci góor jigéen. Ngay yërëmtalu ci kaw nit ñi naan da ngay victimiser wu. Pour lan? Nelawuma laa wax bi ma ko seetaanee. Parce que xam nga lu tax nelawuma? Ñoom dañoo bëgg a màbb liggéeyu yonent bi ci pet. Parce que xoola noonu la ñuy def di installer si suñ bopp doom yi pour ñu naan ndeysaan pourtant de moom liñ ko def nga daal. Yow léegi dootoo xool borom ña pambaay góor jigéen gi mu doon, da nga koy yërëm. Victimisation bi ngay am ci moom moo tax nga koy intégré. Xoola nee leen xoola dof newu fi, man du ma dof de, du ma dof de. Comprendre li mu la wax? Xoola kii na nekk nit, na nekk nit. Ali man bi ma amee 12 ans laa doon conseiller sam papa ak suñu waa kër. Bu ñu dajaloo sam papa danaan na ñëpp wax, Mouhamed tëj wax ji. Noonu laa wéyee de, du dëgg. Comprendre nga li ma la wax? Mais ci 12 ans googu bu ma wonoon sam papa góor jigéen, est-ce que dina ma may may wax? Non, kii mooy mbaam. Waxal.
Day dox ci maayinu xale yi. Léegi dafa am benn affaire bu ñu bëgg a installer ci waxtaan la ñuy fexe ba placer ko suñ bopp doom yi. Xam nga lu tax procureur di woo ñii? Xam nga ko li nekk ci xoola, est-ce que xam nga ñun lu ñuy def nii tey, képp kuy influenceur war nga am gàcce, parce que procureur dafa waroon di yar askan bi, wooñu ne man ak Pape Ousmane ak yëpp ne leen communiquer leen ci lii pour xale yi déggu dégg ko pour changer. Mais ñun ñu ko war a jàppale ci yar gi, ñun lay yar, ñun la nekk nii di ah waxal rek. Ñun ñoo xoola bu ñu woo tey, xoola man dama yore moto, ma dem saa ma tourner virage bi, ma dem dagg tali bi, gendarme ne ma yow exemplaire nga, nga dagg fii, ma ne yaa ci di ko xool.
Loolu rek sanction bu garaaw la.
Waxal rek.
Maanaam Lay seetaan yaa ngi wax lu am solo.
Waxal. Waaw, nga dem dagg loolu.
Infraction boobu Mën na jur jéyya.
ñëw. Waa kay, man maa ko def. Man bi ma ko waxee dama ni yaaj.
Ah oui.
Ne ko yow fàttali nga ma aaya boo xam ne jàngoon naa ko ba mokkal ko, dama koy nafar, dootuma ko defati.
Si loolu lay jàngal.
Léegi nag dama lay wax benn affaire. Woote bi procureur woote nii, yow sax war na doon ci yow gàcce. Ba pare ma wax la dara, ñi xam ni ya ma wax la benn affaire. Am na affaire boo xam ne ñiy wax ci internet bi buñ ko defoon dana ma neex trop, Aline. Léeg-léeg nga gis ku toog ci internet takk ay or, sol jesineer bu seer, wane oto bu seer, wane kër gu seer. Xoola jigéen la de, wane taar gu kenn amul. Xoola li gën a ndaw te yomb amu ko mooy jëkkër. Looy baako, looy baako, Aline? Jëkkër munoo koo am yow ak or yi nga ne am nga ko, ak oto yi nga ne am nga ko, nga naan sa ndey dafa liggéey, li nga am kenn am ko, di bàkk. Xoola jigéen dëgg, xam nga la lay bàkkoo? Chaque jour ma wala ko Yàlla la lay doyee jigéen nee na bàmmeel ak sëy doyewu leen dara. Est-ce que xam nga jigéen liggéey sax Yàlla sant ko ko? Xam nga lu tax? Bu fekkee bu liggéeyee njaboot gi yàqu, da jot da Yàlla dafa préféré mu bàyyi liggéey bi te yar njaboot gi. Moo tax jërëjëf Serigne Touba bi muy dem géej, lu mu wax maam Thierno? Lan la ko wax? Lan la ko wax? Jàngal leen te nga yar leen. Bu dee benn bi dafa mën a ñàkk, bàyyil njàng mi te nga yar leen.
Waaw, parce que ku am xam-xam te amoo ab yar, kaximaarin yaxmilu asfaara, mooy mbaam bu si téere.
Waaw, lu mu ko wax, bu ñaar yi benn bi dee ñàkk, nee na ko bàyyil jàngale bi. Serigne Touba ko wax de. Mu ne ko te nga yar leen.
Nit ku yaru te taamu xam-xam.
Xoola loolu, xoola ñun mënuñoo am suñuy valeur teg ko nee Aline nekk fi di babi. Comprendre nga li ma wax? Ñii dañuy babi, ay babikat lañ. Comprendre nga li ma la wax? Waaw, ñii ay babikat lañ. Xoola am na loo xam ne nii, xoola olof dafa am benn cax boo xam ne da koy def. Xam nga cax bi lan la? Danaa nit ku fu muwul, fu muwul, fu muwul. Olof mu ne nit ki fu muwul bu mu fa mbaa bu ñu ko bu mu ko moo fa yaa fa.
Nit ku fu muul.
Bu mu fa mbaa bu ñu ko defee bu mu ko wax moo fa dem. Yaa fa, yaa fa.
Kon nag yéen a fa.
Yéena fa, ñoo fa. Waxal rek.
Yéen a fa.
Ñoo fa.
Kon ñëw.
Non, yow tamit sa waay, xoolal nit ki da ngay way dëtt mbaa nga way deret. Gis nga Aline, am kuy yàgg jóge Murtani warta tax muy yaafus bay ànd ki bëy.
Waaw, loolu de ak ñàkk fay la.
Gis nga yi ñuy wax ni problème mu dem yeeg yooyu, am na temps yële am ñu nekk ci benn dëkk quoi, woo ma téléphone, ma wuyu. Mu naa ma dañoo am benn association boo xam ne ay Gambien ak ay Sénégalais ñoo fi nekk. Dañoo bëgg bu at bi jotee bu ñuy feete affaire bi ñu paasal la nga ñëw jox la loo bàyyi sa kër. Ma déglu wax bi, du langage u Gambien, du langage u Sénégalais, déggul olof bu baax sax. Ma ne ko yow kay loolu aajo ko, baal ma defal la vidéo rek nga teg ko. Nee na moo ma gën a ñor noonu di.
Loolu ko may nag.
Ah, bu ma demoon ba léegi yaa ne naan jimboori ma woon di mbaa ma leen woo naan leen ketal leen ma wax leen état bi fi ma nekk dugguma ci. Yaa ngi dégg? Ah rek yow tam.
Leeru Mouhamed, billahi bu fekkoon Macky Sall la si nguuram, maro bees la ciy dóor au Sénégal, ñëpp investir si benn 1,5 milliard, ñii soli xartum, ñii soli jesnes, ñii soli mbase, ñu naan Macky Sall vol bi mu defal Sénégal, li mu indil nii, quatrième cargaison bi ñu indi nii, waaw, vol bi aérien nangam ratatatatatat. Mais xoolal gars yi, maanaam gars yi dañuy def li ñuy def lépp si suuf, dara du xew.
Maanaam tey boo demee si gars yi ci wàllum bele bi, am nañ si ay tool yoo xamante hectare mu ngi toll si 11 hectares yoo xamante ay tool yoo xamante ne ñu ngi ci. Gars yi ñu ngi ci géej gi di ci dox. Yaa ngi dégg, gars yi ñu ngi si infrastructure yi, ñu ngi si dox, mais gars yi doo dégg benn bruit, bal du tàkk, dara du xew. Maanaam uute bi lii kese la, mooy ñoom li ñuy liggéey dañ koy liggéey. Léegi nag yow boo ko bëggee xam di nga ko am, soo ko bëggul xam doo ko xam. Mais imagine tey maanaam Air Sénégal bii nii tey jii nii nga xamante ne ñu nag ceeg la nii rek ñu signé ko ba nga gis vol bi nii lépp mu leer. Bu doon Macky Sall, barki Serigne Bamba, inauguration bi télé yi médiatisé ko, day inauguré vol bu toll ratatatu fen waar kat affaire yi da doyoon waar te mën a naxe.
Ci tëdd kaso du ko def. Ba pare tey ku nekk xam na ni coow li bëri na nii, mais ku baax la. Xolam dara dara nekk day ambiance di foo di def ay affaire. Yaa ngi dégg? Tamit dafa am affaire boo xam ne moo ci nekk bo bu tax ma ne la su démb doon tey ak mu xam ni kaso da ci am du ci dugg. Xam nga lu tax? Parce que chaque jour danaan moom benn doomam boobu la am. Léegi benn doomam boobu la am moom, ndax day dem kaso bàyyi doomam boobu si biti? Du ko def de. Am na wala amul? Mais tey jii nii li nga xam ni moom daf ko doon def ay jafe-jafe di ko indi, dafa am ñoo xam ne ñoom la xaritoo ndooloon, ñoom ñëpp noonu la ñuy def. Amul ko ko ci yedd pour mu bàyyi ko. Kan moo ko ci yedd pour mu bàyyi loolu? Ba pare ndax coow lu toll nii ndax daf ko mos a am? Moo tax ma defa ni dootuma ko defati. Joo dégg mag di wax bu ma dundee ba génn ci lay àndal. Pour man soo ko bàyyee du ci dellooti. Du dëgg. Mais am na loo xam ne même soo ma bàyyee du ma ci dellooti ak dama ciy dellu, man maa ko dul namm si sama bopp. Xoola Aline, man même bu ma waxoon dara gis ni dara duma ci fekk, li may wax il faut ma xool ba xam sama yaay bu toogee ñime naa kaa wax sama kanamu yaay wala ñime naa koo def sama kanamu papa, ndax ñime naa koo def sama kanamu sëriñ. Ñett ñooñu yëpp li ngay def, li ñu def nii, procureur woo leen, ñemewuñ koo def ci ñetti kanam yooyu. Te loo ñemewu la def ci ñetti kanam yooyu, vraiment bu ko def, boo ko defee yeddaange nga ciy jële. Mais tey daal dañ koy ñaanal pour lii mu nekk yal na ci jóge ci barke yonent bi, parce que fi mu nekk nii yërëm lañ mën, mais mënatuñu di ko yedd. Yërëm moo ci des. Ba
Dossier nag, s'il vous plaît, bu yeboo na ngeen concentré wu. Su ma rombee benn dossier du ma ñëwaat, lu leer laay wax. Alors Sentinelle, dañuy commencé ci kaawu Adji Mass, parce que Adji Mass suba lañ ko war a àtte. Lan lay risqué ci liñ koy toppee? Injure publique lañ koy toppee.
Waaw, moom waaw, injure publique moom, xam nga loolu moom daanaka li ko réglé moom, foog naa, je pense que article 254 du code pénal la et elle risque un mois à un an de prison. Donc loolu moom c'est la procédure normale. Donc elle sera jugée demain. Mooy li ñu doon toppee Lamine Daaru, mooy li ñu doon toppee Koura Gaynde Macky ak aussi Boy Dakar ak ñi nga xam ne jiitu woon nañ fa. Donc ce sont des choses yoo xam ni peut-être la loi ne doit pas être un peu sévère, parce que dañ leen di jox ay peine d'avertissement comme musuñu am problème ak yoon ak yooyu. Mais je pense que la deuxième vague qui va suivre, le tribunal ne sera pas vraiment aussi clément ak ñoom que ñeneen ñi. Moom la première vague moom, ñi jàll weer bi, man maa ngi lay garantir ne la peine un mois la ñuy jël, 2 mois. Mais vague bu xës ba ñëwaat, le tribunal ne sera pas clément, parce que aussi boo gisee mu jox des peines d'avertissement, mooy pour dissuader nit ñi ñu bàyyi saaga yeeg wax yu ñaaw yi ñuy wax ci internet bi. Maintenant, comme am na ñoo xam jox nañ leen ay un mois, ñii un mois sursis, ay des peines d'avertissement, si les gens continuent aussi, la loi va essayer de voir d'être un peu répressif. Li muy bañ mooy allant de la peine de 6 mois à un an. Bu boobaa aussi les gens vont se calmer, parce que les peines ont été vraiment excessivement sévères, parce que da ngay dégg ko ne ak un mois kaso day garaawul, mettiwul. Bon, donc léegi nag juge bi bu ñëwee loolu lay njëkk a joxe, parce que tamit nit ki dafa am les circonstances yoo xam ne atténuantes, comme musul dem ci yoon, musul am problème ak yoon, dañuy jàpp ni il a commis une faute. Mais su ko defaatee nag, erreur lay doon, et les erreurs moom on doit les sanctionner bu dee dëgg neex Yàlla. Waaw, moom suba lay taxaw, donc demain on aura l'occasion de revenir là-dessus.
Merci sama gars yi, parce que dama gis ne am na benn genre division bu bees, c'est pas encore formel, mais nee nañ actuellement moom mooy réguler réseaux sociaux yi. Donc cela veut dire que ñi ci nekk ñëpp, ku ci nekk tey à tout moment mën nañ la convoquer.
Mais yàgg na au Sénégal, ça fait 5 ans ou 7 ans, nit ñi dañ koy soog a xam. Am na la brigade boo xam de surveillance du réseau internet. Boo demee, ñi ngi nekk sax école de police. Bon, donc foofu la seen moyen technique yëpp nekk. Boo fa demee yow en tant que journaliste, dinañ la may nga visiter ko, mais automatique duñ la may nga jël aussi, duñ la may nga jël image.
Am na salle yoo xam tam doo fu mën a accéder. Foofu ministre de l'Intérieur accéder na fa sax ba ñu wane woon tous les points stratégiques yi nga xam ne da nga koy surveiller. Moi, je dis que lu bi mu ko defee, c'est une erreur, parce que ça va alerter aux autres, ñu ne ah, fii ñi ngi koy surveiller, fii ñi ngi koy surveiller, donc bu ñuy def ñaawteef dañuy dem feneen. Boo demee aussi section recherche, boo demee au haut commandement de la gendarmerie, le bureau du haut commandement, il a en visuel tout Dakar. Donc ñoom, ils savent à temps réel ce qui se passe à Dakar et dans les zones aussi sensibles. Donc tout Dakar est surveillé. Des fois da ngay gis ñu def caméra ci mbedd mi, nit ñi di ko jéem a toj, mais léegi léegi la surveillance est dañ koy gën a yokk, mu jëm ci ay drone. Comme si manifestation amee, tu vois pas les drones en l'air, mais les drones surveillent, ils font de la reconnaissance faciale. Donc lépp lu fa nekk gis nañ ko. Kon tout un chacun aussi doit faire très bien attention ci li muy def ak li muy wax ci internet, parce que la brigade moom, elle est déjà en place. C'est pas une brigade spéciale. Boo demee cybercriminalité, direction spéciale de la cybersécurité, moom lañ daan wax cybercriminalité. Boo demee aussi, ñoom am nañ brigade boo xam ni 24 heures sur 24, ils vont veiller aussi sur internet, di xool vidéo yi, di xool page Facebook. Mais am na ñoo xam ne des citoyens ñoo xam ne ils le savent pas. Waaw, am na citoyens yoo xam ne ils le savent pas, mais ñoom dañu nekk cible direct à surveiller. Ñooñu moom, comme mun na nekk 500 000 personnes wala 200 000 personnes yoo xam ne bu ñu taayalee live rek, gars yi dañ koy xam, parce que ce sont des personnes yoo xam ne dañ leen di surveiller. Ñii ay personnalité leen, lii dañu am ay followers yu bëri, ñii dañuy wax ci peut-être géopolitique, ñii di wax fii. Donc tout un chacun est surveillé. Moo tax boo demee rek nga bàyyi sa xel ci li ngay wax ak commentaire yi.
D'accord. Alors pour le cas de Miss, mooy wayjuru, man damay bañ a wax sax yaay, wayjuru Maam Ndiaye Savon bi. Donc moom tey lañ ko waroon présenter le parquet pour que mu mën a wax exact, pour parquet bi mën a décider ba xam dañ koy mandat de dépôt wala dañ koy relaxer.
Waaw, comme ni ma la ko waxee woon rek, xam nga moom déjà.
Dafa mel ni réseau bi stable de, ah, wala c'est bon?
Ci man, ah non, baax na.
Non,
su dee déggu leen ma rek nga wax ma.
Waaw, allez-y, ñu ngi lay dégg.
Voilà, démb moom, voilà, démb jëli nañ ko. Bi ñu ko jëlee indi, yóbbu nañ ko section recherche FEDEB. Bi mu demee aussi, notifié nañ ko. Bi ñu ko dégloo ba pare, notifié nañ ko garde à vue. Li ñu ko notifié nag mooy discours contraire aux bonnes mœurs. Ba pare ñu notifié ko aussi injure publique. Donc loolu lañ ko notifié, mais ça veut dire pas dire que les charges peuvent évoluer, parce que le procureur, c'est le directeur de l'enquête. Mun nañ ko déférer ak tous les éléments yi nga xam ne jox nañ ko ko, mu gis ne am na benn infraction boobu moom xam ne gis na ko ci te topp nañ ko ci. Déjà man bi ma seetaanee vidéo bi rek, am na benn infraction boo xam mi ngi ci, te infraction bu xaw a doy waar la. Moo tax du ma ko bëgg sax wax ci kaw et gars yi di ko kii ak yooyu, mais peut-être procureur mun na ko ci topp, parce que infraction bu doy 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 waar la, parce que dafa am corps boo xam dafa nekk Sénégal, mu taqal leen taqal boo xam ne jekkul, parce que bu dee bu ñu jàppee ay nit, sama doom mooy dem joxe xaalis bëri génne leen. Loolu jàpp naa ni que xëy na lu ko rëcc la, mais loolu aussi bu mu ko bett policier, bu mu ko bett procureur collé ko infraction boobu, loolu na ko xaw a aussi moytu.
D'accord. Donc kon bu ñu jàpp ne kaawu Miss, pour yéen ñi soog a dugg si live bi, kaawu Miss mu ngi parquet. Parquet bi la ñuy xaar ba xam dañ jàllale wala dañ koy relaxer.
Waaw, parquet, waaw. Xam nga déféré au parquet, boo ko déggee, mooy chaque matin bu ñu paree ci yow, dañuy jël say dossier boole kook yow, dem ci cave ba, jox ko garde pénitentiaire yi nekk foofu, déféré la, ñu bind ne déféré nañ la, ñu jox la garde pénitentiaire yi. Donc les procureurs aussi, bu dossier yëpp ñëwee ba ñu yéegal ko ci kaw, dafa am benn réunion de parquet bu ñuy def à 15 heures. Bu ñu defee réunion de parquet à 15 heures, ñu joxe seen xalaat ci dossier bii day dem instruction, bii kii lañ koy jox. Bu boobaa les substituts yi nga xam dañ nekk tribunal au nombre de 19, bu boobaa nag le procureur de la République Alioune Ndoye, Ibrahima Ndoye, daf leen koy séddale. Donc moo tax da ngay gis léeg-léeg procureur buy wàcc ci parquet bi, dafay woowandoo cinq personnes yoo xam bu waxee ak ñoom ba pare dafay yéegaat, moom moo res dossier. Voilà, dossier cinq personnes yooyu moom moo ko res. Beneen substitut procureur wàcc yore 10 dossiers, woo 10 personnes yooyu, ku nekk mu wax la, kii mu ne ko yow dinañ la àtte tel jour, kii mu ne dinañ ko àtte tel jour. Mais nag ñoom bu ñuy wàcc ci cave bi, dossier yi nga xam dañ koy jox juge d'instruction, ñoom du ñu wàcc ci cave bi ak dossier yooyu, parce que yooyu juge d'instruction moo la ci am droit déglu. Su procureur pare ci réquisitoire introductif, yow dañ lay jël ci cave bi rek, yóbbu la ci juge bi, mu déglu la, moom mooy décider ndax daf lay yóbbu kaso wala du la yóbbu kaso selon le réquisitoire du parquet. Moo tax léeg-léeg bu dee boo déggee ñu nit ñu ne dafa am retour de parquet, ça veut dire que à 90 % dossier bi mun na nekk en instruction. Su dee nag problème mu jaayante oto wala si yooyu amante xaalis, bu dee benn partie bi dafa ne moom dafay def médiation pénale, mu ne man yore naa 4 millions dama koy indi, procureur mun na ko bàyyi pour ñu bañ ko yóbbu kaso, mu defal ko retour de parquet en attendant mbokk mi ci ëllëg sa ñu indi xaalis bi, ñu yéeg parquet et puis ñu def la médiation pénale, mu jeex. Moo tax retour de parquet boo ko déggee rek, léeg-léeg dossier bi dafay dem instruction, léeg-léeg mun na nekk médiation pénale te xaalis bi ñëwagul, mais mbokk mi nangu nañ ne dañuy fay waa ji, comme ngeen jaayante woon wala nga truandé woon yooyu ñu jàpp la. Procureur moom dem kaso bi gënalu ko. Comme yow d'accord nga médiation pénale rek, moom li ko intéressé mooy waa ji jot xaalisam. Donc daf lay def retour de parquet, nga dem fanaan police centrale. Ci ëllëg sa boo ñëwee après nga jox xaalis bi, defar kayit, après ñu bàyyi la ci cave bi nga dem ñibbi.
Alors xam nga la moo tax bi ngay wax léegi nii ma xaw a reetaan li ngay wax, man dama ko fekkee en fait. Fu procureur fu bu procureur di trier dossier yi, mooy ñiy dem mandat dépôt, ñiy dem instruction, ñiy dem flagrant délit. Bi muy wàcc ci kaaf bi, ka kii bi nu mu tuddati, Bi muy wàcc si cave bi, maa ngi taxaw.
Cave bi, cave bi.
Voilà, nga xam ne Auto pénitentiaire bi bu ñëwee di récupérer si ñëw di dem mandat de dépôt, bon, période la, situation la boo xam ne Yàlla bu ko benn nit fekkee, c'est tellement dur que moo tax affaire réseau, affaire parquet hee xaar leen.
Voilà, loolu la. Fi nga ndékkee la moo tax ñu lay woo. Yow kay waa CENTIF moom duñ la may jàmm fi mu ne.
Téléphone simple bii mooy sonné fii, làmmiñam bu rëy bi yëpp.
Fi nga ndékkee la.
Sama téléphone maam la, du sama téléphone.
Waa CENTIF kay ñu lay surveiller.
Sama téléphone maam la, donc baal leen ma de. Je disais que donc noonu cave bi noonu lay demee chaque jour. Alors léegi beneen dossier la ñuy ñëw, Sentinelle, muy le cas de l'affaire de Madiambal Diagne. Je pense que dossier Madiambal, ñun biñ koy traité depuis ci disparition bi, je pense que bokkoon naa si ñu njëkkoon génnee information ni Madiambal arrêté nañ ko, muy benn. Xam nga après ci lañ demee contourner sama information bi ni dañoo encercler këram ak yëpp, ba ma def si sax vidéo di andi ay leeral ne leen kenn demul këram encercler ko. En fait dafa disparaître, kenn gisu ko. Dem nañ këram, fekk ñu ko fa, ay téléphone am tàkkul. Moi je me suis arrêté là-bas, yokku ma si, wàññiwu ma si, ba évolution bi mu am, ba évolution bu mu am, ba affaire yi fu mu yegg si. Donc du coup ak tey jot nañ information comme quoi que arrêté nañ ko fële nga xamante ne moom mooy Paris, côté Yvelines, Paris de l'Ouest. Biñ ko arrêté, biñ ko interpellé du moins, yóbbu nañ ko ci police bu mu gën a jege foofu noonu muy Yvelines. Déglu nañ ko, yóbbu nañ ko pour déglu ko. Am na ñu ne procureur déglu na ko, libéré nañ ko. Man nag information boobu aw ma ko, moo tax bëgguma ci sori. Mais man dernière nouvelle yi nga xamante ni amoon naa ko mooy moom mi ngi nekkoon en audition. Léegi nag man dama bëgg ñu taxaw d'abord ci interpellation am ak procédure bi naka lay demee, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi wax waxu ñu pour ñu extrader ko mu ñëw, te yaakaar naa loolu noonu procédure la boo xam ne dafa gudd, du loo xam ne dañ koy taf tafee rek, parce que am na ñuy poser question di naan est-ce que le fait que ñu interpeller ko mun nañ ko indiwaat directement au Sénégal. Donc en somme ñu andi ay clarification par rapport ak arrestation Madiambal.
Voilà, Lalla, maa ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax. Bon, en fait, les gens, ils ne comprennent pas l'exécution d'un mandat. La personne, même s'il se rend directement lui à la police pour joxe boppam, ça veut dire que il a été arrêté parce qu'il s'est rendu directement. On dit arrêté. Donc xaw ma nag les conditions de son arrestation. Est-ce qu'il a été interpellé comme Doro Gueye aux Champs-Élysées ci benn restaurant? Est-ce qu'il s'est rendu lui-même à la police d'Yvelines? Est-ce qu'il a été arrêté? Est-ce qu'il a été arrêté en chemin? Est-ce qu'il a été arrêté dans un métro ou ça? Les conditions de l'arrestation moom, bu dee dëgg neex Yàlla, xam naa ni am na, waaye xamaguma nuñ ko arrêté. Donc su ma pareeg yow ci lay remonté waat yëpp, parce que depuis ci suba xam nga ñi ngi remonté, ñi ngi remonté, mais on attend. Maintenant dafa am loo xam ne dafa am un mandat d'arrêt sénégalais. Pour ma wax la ko mu leer, am na, amul benn force automatique en France, amul force automatique. On arrête, on extrade, amul fenn. Léegi lan mooy problème bi? Dafa war a transit ci ay procédures yoo xam ni benn dina yàgg, benn dina complexe. Il faut que aussi état du Sénégal fii ak un mois, may nañ ko délai un mois aussi, moom mu bind demande d'extradition. Kon ça veut dire que Sénégal bu ñu jàppee, bu ñu ko téyee ba pare, moom le Sénégal est obligé d'écrire la demande d'extradition adressée au service consulaire, parce que tout se fait par la diplomatie. Peut-être que c'est le ministre de la Justice qui va le faire, mais daf koy jox les services consulaires, ñoom ñu yóbbu ko Quai d'Orsay, Quai d'Orsay aussi mun ko transmettre aussi le parquet bi ñu ko jàppee. Tu comprends ce que je veux dire? D'accord. Léegi bu ñu demee moom ba police française téye ko, moom amul benn pexe mu mun a def tant que yóbbu ko au parquet. Et parquet mooy boo déggee dañ lay wax sax parquet de Paris, mun na nekk Nantes, mun na nekk Lyon, fi dëkk bi ñu la jàppee. Parquet, le procureur bi fa nekk, le procureur général bi fa nekk. Boo déggee nag procureur général, mooy le procureur près de la cour d'appel. Xam nga tey dafa am, boo demee jox la exemple Sénégal, dafa am le procureur Ibrahima Ndoye qui est le procureur de la République, qui est mieux connu. Mais am na ku Ibrahima Ndoye, c'est le procureur Mbacké Fall bi nga xam ni mooy le procureur général de la République près de la cour d'appel. Loolu leer na. Kon duñ ko yóbbu ci procureur u Paris, dañ koy yóbbu ci procureur général près de la cour d'appel de Paris. Kooku bu demee, selon les procédures de la loi française, article bi nga wax léegi baax na, mooy dañuy dem ñu tijji article 396-10. Foofu la commencé, mais am na tiret 11, tiret 12, tiret 13, tiret 14, loolu yëpp ci procédure bi la. Mais fi ñuy tàmbalee laa lay wax mooy le 396-10. Donc yow xëy na après di nga ko mën a tekki ci, dama ko bëgg a liiral ñiy seetaan, parce que il faut ñu comprendre. Dina xaw lecture bi dina xaw a jël temps. Voilà, mu ne toute personne appréhendée, mooy kooku xam ne jàpp na la, À la suite d'une demande d'extradition, doit être conduit dans les 48 heures auprès du procureur général territorial compétent. Foofu loi bi dafa maandu, parce que bu dee dañ bu ne woon Paris, kon ça veut dire heure bu ñu jàppee nit rek dañ koy yóbbu ci procureur général bu Paris. Waaye dafa ne le procureur général territorial compétent, mooy ça veut dire que bu ñu la jàppee Nantes, bu ñu la jàppee Lyon, comme li ñu doon wax ba pare, policiers yi bu ñu la jàppee dañ la war a transférer chez le procureur dans les 48 heures. Excéder ce délai rek, ñoom ils ont enfreint la loi, te loolu dafay yàq procédure. Comme tey bu ñu la téyee, comme tey Sénégal, bu doon tey Sénégal, le procureur dafa yónnee mandat, dama juum.
Sentinelle, waaye bul basé wu ci commentaire yi di saboter quoi.
Non, waaw, non, c'est vrai, quand non, dama def lapsus, je voulais dire 696-10 effectivement.
Mais yow wax nga ko, da nga ne non, yow li nga wax dafa leer, da nga ne 300 am na, mais 696-10 wax nga ko sànq.
Ok, c'est bon. Léegi bu ñu defee loolu ba pare, léegi bu ñu defee loolu ba pare, effectivement, quand on dit que Madiambal dañ koo déglu ba pare bàyyi ko, xamuñu la procédure. Nit ki boo ko jàppee da ngay def PV d'arrestation, war ni yow jàpp nga ko. Boo ko jàppee nag, ci nga koy déférer yow au niveau du procureur général de la République près de la cour d'appel de Paris, parce que Paris lañ ko jàppee. Bu boobaa nag kooku moom aussi am na procédure yoo xam ne war na ko def. Léegi boo ko jàppee Sénégal, da ngay dem ci article 114 du code de procédure pénale. Te Séné xam nga ñii 48 heures la, mais su dee Sénégal nit dafa am mandat nga jàpp ko, boo toogee 24 heures te présenté woo ko le juge bi nga xam ni moo ko soxla, bu boobaa yow ñi ko arrêté ak juge bi nga xam ni moom dafa seetaan sa détention arbitraire. Sénégal waxuñu la procédure dafay nul de, yow yaa ngi yow ñoom ils sont sous le coup de la loi et ñoom ils peuvent même être poursuivis parce que ils ont détenu une personne arbitrairement selon la loi sénégalaise. Mais fii dañ ne nga déféré ko dans les 48 heures. Mu ne après vérification de l'identité de la personne, li ngay njëkk a def mooy da ngay vérifier identité am, laaj ko ndax yow yaay Madiambal Diagne, sa lii nangam, sa lii nangam, sa lii nangam. Moom mu tontu la, nga vérifier identité am. Boo paree nga informer le procureur général. Policier yaa ngi may dégg laal?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Voilà, policier yi ko jàpp dañuy vérifier identité am. Bu ñu paree ñu informer procureur général ne ko jàpp nañu Madiambal bi nga xam ne dafa nekkoon sous le coup d'un mandat d'arrêt international. Léegi bu boobaa ñu dem ñu seet existence contenu bi de la demande. Dañuy seet existence li nga xam ni moo nekk ci biir demande bi, lan lañ ko motiver. Ñu aviser ko moom ci boppam ne ko yow mii kat war nga am avocat parce que jàpp nañ la. Moom mu ne man kat France am naa fi avocat. Bu dul loolu ñu téléphoné le bâtonnier des avocats, mu commettre ko benn avocat d'office. Léegi bu ñu avisé avec avocat bi, dañ koy wax ne ko avocat bi mi ngi ñëw immédiatement, war nga mun a waxtaan ak moom. Léegi nag mention yi nga xam ni moo nekk ci information bi yépp, buñ ko waxulee Madiambal par l'intermédiaire de son avocat, lii mooy loolu dafay yàq dossier bi. Loolu moom dafay indi peine de nullité de la procédure.
Dafay indi vice de procédure, ah.
Voilà, dafay indi vice de procédure. Donc l'avocat bi moom bu ñu ko jëlal dafay wax ak moom immédiatement, communiquer librement avec la personne. Communiquer librement boo ko déggee mooy policier du fa nekk, kenn du fa nekk, day dugg ak moom ci benn néeg, ñoom ñaar rek ñoo fay nekk, ñu waxtaan. Léegi Madiambal am na ñaari cas. Moom bu ko neexee mu opposé wu de son ci extradition, bu ko neexee mu nangu ko. Waaye bu dee daf ko nangu, procureur bi dafa am sañ-sañ wax ko les conséquences juridiques yi nga xam ni moo ko ciy fekk. Su dee daf ko bañ ba pare yi, dina ko wax li nga xam ni procureur bi moom la war a def. Léegi nag bu loolu bu amee, mu expliqué ne ko faculté bi ngay renoncer pour sa spécialité, indiqué ko conséquences juridiques yi nga xam ni mooy am ci loolu yëpp. Bu ñu demee nag après ñu dem ci 396, dañuy dem nag ñoom ñu wut code de procédure pénale parce que dafa yàgg. Nga dem ci 396-11, mun la à la suite de la notification et de la demande d'extradition, s'il décide de ne pas se laisser en liberté la personne, oui ou non. Donc ça veut dire que moom bu jógee ci procureur général, bu boobaa nag moom dafay décider, moom procureur dafay décider, moom daf koy présenter benn commission d'instruction bu nekk cour d'appel. Magistrat yooyu nag léegi li ñuy décider mooy ndax dañ koy yóbbu kaso, ndax duñ ko yóbbu kaso. Léegi nag le premier président de la cour d'appel ou le magistrat bi nga xam ni moom la ñu désigné, kooku moom li muy def mooy ordonner incarcération, wala mu placer ko sous écrou, wala mu defal ko sous kii la personne réclamée, les maisons d'arrêt fi ñu ko war a tëj ak yooyu, ak siège cour d'appel bi nga xam ni moo ko war a àtte. Loolu yëpp nag article 691 96-11 moo ko réglé. Donc en somme li ma la mën a xamal daal mooy la procédure elle est longue. Nit ñi nag dañuy foog ni amul volet politique. Am na volet politique, parce que tey bu ñu demoon ba topp procédure yëpp ba dem ci moom Madiambal Diagne, ba nga xam ni léegi dañ ko ne yow dañ lay extrader yóbbu la Sénégal, joxe avis favorable, boobu nag yoon politique da ciy dugg. Ni ci politique di duggee mooy ministre de la justice mooy joxe avis. Bu joxee avis, premier ministre bind décret. Xam nga kon politique dugg na ci. Donc même bu tribunal joxe woon dëgg tey ne ko dañ lay extrader, et tant que le gouvernement français bindul décret d'extradition nga xam premier ministre moo koy biñe, bu boobaa aussi duñ ko extrader. Waaye moom aussi bu ñu bindee loolu ba pare ba nga xam ni yéegal ko ci avion moo def, avocat am na droit saisir le conseil d'état pour ñu casser li nga xam ni moom le premier ministre jël, parce que décret boo ko jëlee, conseil d'état moo ko mën a casser. Kon du lu gaaw. Te buñ demee tey ba décret ba tey conseil d'état casser ko, moom mi ngi Europe, moom mun na saisir La Commission européenne des droits de l'homme, parce que Europe tamit, bu dee dañ la benn juridiction daf la fa condamné, am nga droit yow nga saisir la Commission des droits de l'homme bu Union européenne. Donc nee nañ après son audition, il a été libéré. Kon il a été placé en liberté provisoire. Loolu moom, c'est la procédure normale. Maintenant léegi dañuy xool ban tribunal lañ koy jox ak naka lañ koy àttee, ak xool ndax kii bi ñu transmettre, ndax am na benn volet politique bu ci nekk, ndax dañuy am na risque mu bañ a am un procès inéquitable, ak risque yoo xam ne mun nañ ko torturer, ak risque yoo xam ne ce sont des risques dégradants. Yooyu yëpp, bu ñu ko gisee ne feeñ na ci mbir mi, bu boobaa dañuy joxe avis défavorable. Bu boobaa loolu mooy kenn du ko dëpp. Léegi nag su amee avis favorable, moom it aussi ak xam ak yelleef dañ koy sàmm. Il a le droit de saisir le Conseil d'État, parce que li xew foofu muy saisir Conseil d'État, parce que boo demee cour d'appel rek, amatuloo beneen appel boo mën a def lu dul saisir le Conseil d'État. Donc ça veut dire que loolu bu amee, il faut nga saisir le Conseil d'État. Donc foofu la toll pour le moment. Nañu xool procédure fan lay continuer, parce que yow bi Madiambal Diagne duggee France rek, def nañ fi benn live boo xam ni on a parlé de toute la procédure, ni mu war a demee ak fi mu war a jaar ak fi ñu ko war a waxee. Donc ça veut dire que la chose, elle est là. On attend de voir qu'est-ce qui va se passer avec la procédure. Maintenant, il y a deux choses: il soit mis en détention ou libéré sous liberté provisoire. Après, bu boobaa nag ñu ko ne topp la procédure.
Donc Libération libération totale du am même su nekkee
Mais ni procédure- Non, non, laal, non, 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 déedéet. Fin wu dossier bi mooy lan? Avis favorable ci yoonu justice. Lan moo fu mun a am? Mooy avis favorable sur l'extradition, avis défavorable sur l'extradition. Mooy nangul nañ ko État du Sénégal wala bañal nañ ko État du Sénégal. Léegi nag su dee dañ ko nangul État du Sénégal, foofu politique bi mooy dugg, parce que premier ministre France moo war a bind décret pour ñu extrader ko.
Aïssatou,
Léegi décret boobu, ministre de la Justice moo koy jox avis. Bu ñu àttee tribunal yi ba pare, moo koy jox avis. Léegi nag bu boobaa politique yi bu ñu duggee, bu boobaa nag dañuy wax décret bi suñ ko bindee, foofu la Madiambal Diagne am droit def recours, mooy saisir le Conseil d'État pour faire annuler le décret du premier ministre.
Merci beaucoup, Sentinelle. Je pense que loolu leer na. Lu tax ma bëggoon ñu taxaw ci kaaw Madiambal, parce que damay gis parfois gars yi dañuy joxe ay information comme quoi que, yéen a may dégg, dañuy joxe information comme quoi que waaw, État du Sénégal mënul jàpp Madiambal, ah, lan moo tax nangu wuñ ko indi. Donc en fait, il faut tamit ñu def la part des choses entre code pénal, code procédure pénale bu Paris ak code pénal, code procédure bu Sénégal. C'est-à-dire du loo xam ne day nekk rek comme lettre à la poste, da ngay ñëw rek jàpp rek envoyé mu ñëw. En fait, donc surtout les nu mu tuddati les dossiers judiciaires au niveau international bokkul ak dossiers yi fii nii ni ñu koy traité.
Gis nga
Donc loolu tamit dafay baax ñu andi ci précision ak ay leeral pour Sénégalais yi mën a comprendre loo xamante ne day c'est
Gis nga sax foofu laal la, waxuma la sax léegi Interpol am na ay convention yoo xam ne État du Sénégal daf koy signé ak Gambie ak France ak Maroc, waaye signé na benn convention ak État du Sénégal le 29 mars 1974. Loolu mooy pour des entraides judiciaires. Ñu signé waat beneen accord boo xam ñi ngi ko signé le 7 septembre 2021. Loolu li muy permettre mooy nga def ay enquêtes approfondies. Tey procureur yi mun nañ def ñoom ay visioconférence, comme mun nañu déglu Madiambal par yooyu ay entraide judiciaire la. Mais boo demee, ah, dafa am lu ñuy wax article 60. Boo demee ci article 60, daf lay expliquer naka nga mën a extrader nit. Article 59, mais bi ci gën a baax, foog naa c'est l'article 61. Li yoruma ko nii en face, mais am na foo xam fu mu yem. Mu ne bu dee extradition bi fan la munee dem ci entraide judiciaire, nga xam ne da ngay teg fële Interpol, waaye France ak Sénégal dañoo signante ñoom ay entraide judiciaire. Nee na su dee liñ lay toppee, peine bi matul un an.
Xaaral kii terminé, dinaa ñëw ci sa question. Allez-y waa.
Est-ce que yaa ngi dégg? Am na entraide judiciaire yoo xam ne état yi dañ koy signante seen biir, waaye dañu la ne ñoom article 59, 61, 62, dama xamul ban la ci, daf la ne mun nañ extrader ci ñoom ñaar seeni waxtaan. Waaye naka lañ ko extrader bu dee yow li ñu lay toppee, peine bi warul ëpp un an? Te xam nga li ñuy toppee Madiambal moom, vraiment daanaka on parle de blanchiment de capitaux et de loolu, peine bi ëpp na un an. Ça veut dire que entraide judiciaire boobu mënatul dox. Donc li ñuy demee mooy le mandat d'arrêt Interpol, notice rouge. Et en France aussi, bu ñu la jàppee tey, État du Sénégal lenn la war a njëkk a def mooy dinañ ko def, yaakaar naa ni que fii ak ci biir semaine bi, comme jàpp nañ ko tey te tey la kii, fii ak vendredi am nañu daal un mois. Tey bis bi ñu ko jàppee, tey lañ jàpp Madiambal, am nañu un an. Tey mooy la un mois, fii mooy tey la lan, le 21 Sénégal yéen.
Waaw, tey le 21 octobre 2025.
Voilà, yéen bokku leen ak yi nit ñi jour ak yooyu. Léegi fii tam mooy le 21 octobre. Léegi nag ça veut dire que État du Sénégal am na ba le 21, am na ba le 21 novembre. État du Sénégal am na ba le 21 novembre la ko yoonu France may pour mu bind demande officielle d'extradition, jàllale ko par les voies diplomatiques. Mooy ministre de la Justice mun na ko bind, yónnee ko ambassadeur bi nekk France, ambassadeur bi nekk France dem jox ko ministre Affaires étrangères, kooku dem jóbbal ko le ministre de la Justice, mu jox ko ci voie normale. Mais tey, à partir d'aujourd'hui daal, Sénégal à partir d'aujourd'hui tey lay dëggal nag moom ndax dafa soxla Madiambal wala soxlawu ko. Lancé woon na ko mandat, France jàpp na ko, waaye liy dëggal ni moom jox na dafa soxla Madiambal mooy mu bind tey demande d'extradition pour laaj ko. Bu boobaa nag ñoom dinañ ko statuer à la cour d'appel, commission de la cour d'appel de Paris.
Je pense que loolu leer na. En tout cas daal, lu ñu mën a wax mooy man moom honnêtement du ma dëggal ne parce que ñi ñuy déglu dañoo bari, du dëgg. Donc ñi ñuy déglu dañoo bari, te booy joxe information, je pense que da ngay joxe information bu fiable. Ñi nga xamante ne ñu ngi véhiculer information selon laquelle que Madiambal dañ ko libéré, man personnellement mënuma ko approuver parce que awma ci source bu leer. Pour ñi suivre live bi. Léegi nag su live bi jeexee, dinaa saisir samay source. Suñ ma revenir, bu ma ci amee lu leer, dinaa ko dem poster comme ni ma koy defee dans toutes mes plateformes. Donc loolu laa mën a ñëw si, loolu laa bëggoon leeral par rapport ak loolu. Et je pense que yow tamit Sentinelle, boo jógee fii tamit di nga dem vérifier bu baax a baax, di nga remonter comme ça. Boo remonter yow tamit nga andi information. Mais comme li nga wax, su nekkee libération am na aussi, du nekk libération totale.
Non, c'est la voie normale. Il doit bénéficier d'une liberté provisoire su dee yóbbu nañ ko ci procureur. Waa loolu wala ñu écourer ko, wax ban maison d'arrêt lañ koy écourer ak yooyu. Mais je pense que comme les gens disent il a été libéré et de bonne foi, nañ leen gëm. Man toute façon su ma tegee ak yow rek, je vais remonter.
Waaw, non, man waxuma gëwuma leen de, j'ai pas dit que gëwuma leen, parce que ñun ñëpp dañuy am ay.
Loolu laa wax. Non, xam naa.
Ok, non, juste pour ñii di commentaire quoi, parce que c'est pas parce que ñoom lu ñu wax rek moo baaxul wala dara, mais xam nga tamit ku nekk am nga sañ-sañ wax ne Comme man awma ci information, mën na nekk quoi, mën na nekk, mais man n'empêche dinaa recouper pour am la vraie version des faits.
Non.
Loolu nag wax dëgg neex Yàlla, ku nekk am na ci sañ-sañ du noonu Sentinelle. Alors léegi il faut ñu aborder beneen dossier, parce que démb gis nañu dossier Cheikh Touré bi am na tuuti avancement bu ci am, parce que gis nañu ne police bu Ghana wala boog autorité yi nga xam ne ñoom ñooy autorité ghanéenne yi wax nañ ne ubbi nañ enquête et que mbir yi mu ngi avancé nànk-nànk. Loolu tamit bëggoon naa nga ñëw si, su nekkee enquête bi naka lay demee, lan mooy nekk les procédures.
Waaw, xam nga foofu moom le crime s'est passé sur le territoire ghanéen, donc état du Sénégal li mu def par la mission diplomatique, l'accord de Vienne et l'accord aussi de la CEDEAO dont j'ai pas le texte, je peux pas le lire. Donc yooyu itam ay accords yoo xam ne la, dafa am ay accords yoo xam ne entre aide judiciaire la, comme un citoyen sénégalais boo xam dafa nekk au Ghana, dara dal ko fa wala mu def fa dara, et bu boobaa aussi ambassade bi daf ciy taxawaay bi mu war a def. Et je pense que taxaw nañ ko ci, parce que je pense que les choses se sont passées à Koumassi, non, à bon, je sais pas, à Koumassi, je sais pas, et c'est loin de Accra, mais la représentation diplomatique bu Sénégal yónni na fa ñaari éléments, ils sont en train de suivre l'enquête. Ñoom tamit aussi, comme ak nekkeewul Accra te foofu xëy na les données scientifiques bëriwul, je pense que le gouvernement ghanéen a dépêché aussi des enquêteurs de haut niveau ñu dem dans cette localité pour pouvoir édu leeral mbir mi ci nu mu gën a gaawee. Ci loolu nag am na ay tur yoo xam ne benn tur dégagé na, mooy ki nga xam ni moo ko indi hôpital et qui disait que c'est son frère, mais daf ko fa indi ba pare, il a disparu. Donc fi ci enquêteurs yi yam ak li ñu communiqué, ñooñu fam lañ yam, ñu bañ ci sori. Et puis ñu dimbali autorité sénégalaise, xam nga ci leen, parce que même enquête bi ñuy enquête Ghana mun na am des ramifications au Sénégal, parce que xale bi li ko recruter Sénégal la jóge. Donc ça veut dire que y a des éléments yoo xam tey bu ñu ko communiquer la police sénégalaise, il peut y avoir même des arrestations au Sénégal, parce que déjà bande organisée lay war a doon, mooy ñi yóbbu xale yi. Am na ñoo xam ne ñi ngi Ghana, am na peut-être, je dis peut-être parce que je vais parler au conditionnel, xaw ma ci dara, peut-être am na ñu nekk Sénégal. Moo tax des fois aussi di piétiner ci enquête, di ci wax loo xam ni xamoo ci dara, dafay xaw a indi ay coow. Man boo gisee heure boo ma waxee ci parquet rek, ma ne la bàyyil ma yem ci fii en attendant, parce que parquet tey mun nga wax lii, bu subaa mu doxalee, parce que moom enquête am. Da ngay dégg sax ñun la, da ngay dégg ñun la nit day dem instruction, parquet ñëw yóbbu ko flagrant délit. Da ngay gis nit ne def nangam lu graaw, nga gis parquet ñëw def ko nangam. Donc comme parquet moom enquête, nañu bàyyi. Je pense que les autorités sénégalaises ñi ngi jokkoo ñoom ak les enquêteurs pour essayer de voir s'il y a des ramifications au Sénégal pour qu'on les pour
Oui, effectivement.
Pour que voilà, pour que ñu mun a xool enquête bi fan lay mujjee. Donc on va essayer de voir. De toute façon, c'est un jeune sénégalais. Ñu bañ ñun en sénégalais di joxoñ doomu jàmbur tuuma, kii moo ko tayle, kii moo ko jaay. Enquête
tant que bu dossier génne, da ngay gis ku nekk di génn di joxe ay version.
Ba ñu xam kan moo def, ba ñu xam kan moo def ak kan moo deful rek. Waruñu toog rek ne diw lii wala diw lii wala diw lii. On doit laisser les autorités judiciaires et les autorités consulaires faire leur travail. Askan wi moom li ñu mën a am mooy ultérieurement, je pense que si tous les éléments sont réunis, le procureur va se prononcer wala le ministère des Affaires étrangères par l'intermédiaire d'un communiqué. Man daal je pense que di xaar communiqué officiel yi moo gën di bëgg tur wala notoriété di ko wut ba wax loo xam ni bu ëllëgee mun nga porter doomu jàmbur wala nga porter juste keneen.
Maîtriser woo.
Voilà, loolu la, parce que ay xarit tey Tey man bu ma demoon fenn, mun naa ñëw taali laal la nga nekk sama xarit wala bien jiitu leen fenn ne leen fii mun ngeen fi ñëw parce que xaalis am na fi, mun nañ fi liggéey. Ça veut dire que da nga woo nit ki pour le mettre en danger, parce que je pense que quelqu'un qui sait que fii y a le danger, tu vas pas appeler une personne pour le mettre en danger. Maintenant, laissons la justice ghanéenne faire son travail. Maintenant, laissons aussi l'administration sénégalaise aussi, à partir de sa représentation diplomatique, ñuy jël information yi di ko relier muy ñëw ministère de la Justice. Ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey dans le calme, essayer de voir aussi su dee autopsie bi pare na ak lépp pare na, ñu xool comment aider les familles pour rapatrier ce corps, ñoom ñu denc seen doom. Et puis l'enquête va continuer. Ñeneen ñi nga xam ne tam des nañ fa de ay doomu sénégalais, enquête bi xool ñu xam fan lañ nekk, jéem leen localiser pour ñoom it aussi ñu jëlee leen ci loxo saay-saay soosu, jéem leen dëpp pour ñu ñëw Sénégal. Et puis ñu accompagner leen avec psychologiquement, jàppale leen ak des psychologues, et même les familles endeuillées aussi ñu jàppale leen. Je pense que c'est la mesure possible, parce que gis nga internet, képp ku fi ñëw di wut notoriété, gis nga képp ku fi ñëw internet di wut notoriété, da nga koy mujj ñàkk. Xam nga lu tax nga koy mujj ñàkk? Tey boo ma fayee sama téléphone bi, j'habite seul chez moi, bu sama plate ceeb tuuroo, man rek maa koy for. Kon ça veut dire que tous ces gens là qui me regardent, il y a 90 % yoo xam ni dañ may seetaan parce que dañ ma bëgg a déglu. Am na ñoo xam dañ may déglu pour bu ëllëgee ñu ne ma yaa waxoon lii. Am na ñoo xam dañ may déglu pour bu ëllëgee ñu ne ma yaa fi fenoon lii. Donc il faut faire très bien attention, nga am de la retenue ci ngay wax, xam fi ngay waxee, xam li nga war a wax. Loo moomul te amoo sañ-sañu àtte ci, nga wax ne yoon lii la ci wax, yoon lii la ci wax. Ki am sañ-sañu àtte ci wax ci moom, li mu war a def dina ko ci def. Man loolu laa yeddee ñëpp. Internet kenn mënu fi amee notoriété. Boo tëjoo sa kër nga koy xam. Waaw, loolu il faut faire très bien
attention. Ay xale tuuti ñëw naan ay dañuy jéem a déstabiliser waate. Dem leen ngeen sawite te di biir ñëwal ci loo ne.
Dama lay wax leen, non, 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 non.
Ay xale tekkiwul dara dugg ci live bi naan ay dañuy déstabiliser waat.
Xaaral, non, xaaral ma dimbali leen. Gis nga le droit, nit mun na la yónnee texte, nga lire ko, mu renvoyé la ci beneen article boo xam ni yow da nga koy dem wëriwaat. Donc il faut maîtriser les textes, xam na nga koy harmoniser ak lan moo war ak lan moo war. Mais su dee da nga bëgg a ñëw yow pour fekk nga koy wax, xëy na nga jàpp ne kii li muy wax daf. Ñun, nous ne sommes pas là pour chercher de la notoriété. Man moom personnellement, j'ai d'autres choses à fouiller. Yow suma xarit nga, ci sa panel laay yéeg di fi def chronique. Personne ne peut m'interdire. Kenn jàppul suma loxo indi ma fii. Man je cherche pas de la notoriété, parce que moi, de la notoriété, je l'ai dans ma famille, je l'ai avec mes enfants, et boobu doy na ma bu dee dëgg neex Yàlla. Moo tax damay wax lu ma xam, di def lu ma xam. Sama compte bi kenn du mus a gis ma taal ci live, et j'ai énormément de followers parce que aw ma jot di live, parce que je cherche pas de la notoriété, ni des filles, ni de la popularité. Parce que bu dee sa vie bi ngay dund yow neexu la, boo ñëwee ci internet da ngay bëgg wan leneen loo xam ne du yow. Mooy waral ngay saaga nit ñi, mooy waral ngay xeeb nit ñi, mooy waral ngay wax loo xam ni sa yoon nekk ci. Moo gën ngay dugg. Tey ñii di saaga ñëpp, boo leen xoolee, dañoo nekkoon ci ñàkk, coono yu metti. Bi ñu demee ba am, ñu bëgg wan àdduna yëpp ñoom am nañ, ils sont au-dessus de tout le monde. Fekk gis nga xaalis bu la magulee daf lay sonal, judd bu rëyulee boo ko bëggee wut daf lay sonal. Il faut être calme, rester ni ngeen mel, dem jàngi moo gën yi ngeen di def di saaga nit ñi, di leen wet. Ñun li ñuy wax xam nañ ko te dañuy xam nañ ko te dañuy yónnee tableau di jàngalaate. Il faut faire très bien attention, ngeen di bàyyi seen xel ci ñuy wax ci internet bi, ngeen di bàyyi di saaga nit ñi. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar.
Man li ma ko xamee woon bu njëkk, wax dëgg Yàlla, gis nga ni kenn musu koo ñeme sax ba koy wax waxi saaga. Da daan ñëw parce que tey Aline, il faut ñu fàttali nit ñi lan mooy voyante. Lan mooy voyante, xam nga ko?
Voyance.
Waaw.
Lan mooy loolu?
Mooy kuy gis du noonu. Boo waxee li nga gis, est-ce que di nga dem kaso?
Ku yem ci Nga wax.
Liñ ma wan. Voyante noonu la daan waxee de, liñ ma wan.
Waaw, li ñu ma wax de la daan wax.
Waaw, mais la voyante moom bu génnee ci la voyante dugg ci la guerrier, la kaso rek. Voilà, man nii su may ñëw nii, soo ma wooyee pour ma ñëw, est-ce que xam nga lan laay répété sama bopp 50 000 fois? Li nga may doyee, bu ma ñëwee dama ciy yem.
Kese.
Li nga may doyee Aline, dama chaque jour bu ma télé woowee dama koy répété sama bopp 50 000 fois pour bu ma ñëwee ma bañ ko dépassé. Laaj may wax rek nga ma soxlaa du dëgg. Te li may wax sama xalaat naa ci wax mu yeete waale du lool nga may doyee. Mais woowoo ma pour ñu yàq der de waxal. Mais léegi est-ce que du ma ci yem la voyante? Est-ce que doo seet si doo yem ci sa seet kese? Bu doon man ma yem sama seet. Loo mer mer tey li ab problème mu lii saatin amul ku mettiwul. Mais boo xoolee ci tafaatin mii magam moo la ëpp doole foofu, ëpp la sañ-sañ. Lu mu ci mënul da nga kaa mën.
Waaw, de dox dox la ci mën ca marché ba tàllal pancarte.
Booy gumba du jiitu yat du dëgg. Yoon doo nekk ci kanamam, ci ginnaawam ngay nekk. Yoon gis na waa ji, woo ko, enquête ko, bàyyi ko mu ñibbi. Yow yaa koy jàppul. Man daal lu yoon def ci nit du ma ci dogal leneen. Juum na nag, wax dëgg Yàlla juum na. Mais bi mu nekkee ñun ba léegi ñu ngi doog a gis mu nekk ci problème yi, parce que problème bi ñu ko woowee, bu ñu demee xool dossier, musul am problème yooyu.
Kon defe naa xëy na procureur tamit nit la te day seet, du dëgg moom, te tamit jullit la te yërmande kenn ëppalewu ko. Ñun tamit dañ koy ñaan ci yërmande bi mu am, ñaanaat ko ci yërmande Yàlla, du dëgg, mu yërëmal ñu ñooñu, ñu dimbali ñu ngir Yàlla ak yonente bañ dellu seen kër rek. Bu ko defee Aysatu Penda lijjanti Ousseynou, Pa Ousseynou, du dëgg, yaay Maam Njaay lijjanti njaboot gi. Aji Maas suñu Aji Maas la, du dëgg, bu ñëwee mu waxanteeg ñun, lu mu xasanteeg ñun baax na, du dëgg, mais xasante bi nag lu ñu xasante xasante, kenn si moroomam yéenewul moroomam kaso nag. Kon fii day vidd bi gisoo ko boobu ba léegi bi mu ñëwul moom Aji Maas neex gi daa wàññeeku di, parce que mbër yi dañ naan Aji Maas, taasukat yi naan Aji Maas, sabarkat yi naan Aji Maas. Kon Aji Maas nag moom wax dëgg Yàlla nga xam ni kuy neexal ci moom ngay jëlee turam. Bu ñu jëlee Aji Maas moom mu ma bëgg koo dugal ci kaso bi, wax dëgg Yàlla nañ ko maas si biti waay, bañ ko maas si biir, wax dëgg Yàlla. Ah yow tamit, ah waaye nañ génn waay si jàmm ak salaam waay. Xam nga lu ma la wax, Yàlla na génn si jàmm ak salaam rek, te tamit Yàlla bu ko fa dara dal, bu génnee tamit Yàlla na dellu ci liggéeyam. Xam nga loolu la daal waaw.
Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne leen mbaa yéen a ngi am jàmm. Nuyu naa ñu mujjee dugg ñëpp daal. Sama kundu jàmm la ràcc saagante ma ndey, informé ma lu ma wóor, juste et vrai. Page RTS laay dem xooli, capturé correct denc pour buñ ma wooyee ne ma lii foo ko jëlee, beneen page RTS di ngeen yaru de. La ilaha illallah. Man daal dafa mel ne diina ji gën a di diina ji daal, est-ce que du diina ji instant bi moo gën a sedd? Ah man est-ce que dama dem ci diina ji bàyyi politique bi? Ñu naan ma yaa oustaz info plus, ma ne leen marhaban bikum, naan bismillah, rabbi si axli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Moo gën a sedd. Ah diina jee gën a sedd. Da nga wooye oustaz Saloum, xaaral ma changé sama kii bi sax, def ci oustaz info plus mu sell bi, ñam nekk ci jàmm. Gars yi, nuyu naa leen, di leen jàmmal. Ñi may saaga ndey, baal naa leen, nekk leen ci jàmm. Yéen ñii samay nit nag di nga xam ne bëgg ngeen ma te Yàlla tax, bu leen may envoyé, bu leen ma envoyé information jàmbur, soxlaw ma. Dégg ngeen ma, wuy ma, dëkk bi instant ni saaga dañ ko fiy tere, sàcc dañ ko fiy tere, tontu tontu bu ñaaw sax Ibrahima da koy tere. Laay lay, dëkk bi dina jub de, barke alxuraanu karim. Raay dina jub par force, raay day jub force. Yii dëkk boo xam ne geen comme ni nga ko waxee sax, comme jungle, saaga saaga ndey, xaste, yàq deru gor, après ngeen bëgg lan? Yii man dina ja dem naa ci diina ja. Yaru rek. Pam Nango, est-ce que ñun duñu yeesalaat aliwa yi? Dañ dem ñu yeesalaat aliwa yi ngir Yàlla yonent bi, xooliwaat aliwa yi moo gën a wóor de. Man day sama toll nii moom sama yii xam naa ne daal diina ji daal moo gën a sedd jamono toll nii man wax ak yéen nii. Man daal kilifa gi daal nee na daal moom daal.
Ma ne yow looy ruux
la ngeen dee ah.
Da ngaa ruux.
Dégg nga?
Ma ne da ngaa ruux laa ruux.
Wax ndànk, wax ndànk.
Waxal ndànk fan.
Non, wax bu baax fii da ngay wax ndànk de, sinon mu wàcce la de. Man kenn ma Ma ne nga wax ndànk laa la wax fii léegi sax, wax ndànk moo fi am ndànk.
Da ngaa ruux laa looy ragal. Faa laakara waay nga naan.
Ah ah.
Faa laakara.
Hee sa waay, yow gis nga bëggoo jàmm nag.
Nga waxal ndànk faa laakara.
Dëkk bi daf comme lañ def ay miin de, miin ay miin.
Xam nga gars yi comprendre nañu fu ñu naan oh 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 oh, du ngeen comprendre. Lii dégg naa ko bu yàgg ci suba, maa nga dégg ma ne kii de ku ko tegal Saalum ndekete jëm wëri nga ko.
Kilifa gi nee na même léegi di fecc di wane say cër ci TikTok bi da koy tere. Waxoon naa leen ko fii, gars yi léegi instant bi brigade lañ defar spécial pour TikTok, spécial pour TikTok. Eh Massamba Dieng, ziar nañ la. Munaas lay ziar bu baax. Tey doo wax sawaas tey. La cochon sawaas. Ay féministe ngeen xanaa doo wax loolu tey. Wax naa la réew mi ci ñii lay jaaree defaru ba faaw, wala mu jaaree fii yàqu ba faaw. Yow kan moo la waxoon fii ay maire yu am 50 ans, am 11 doom, dinañ leen woo fii dinañ yóbbu ci kaso? Réew mi day jag de.
Waaw, gis nga de, gis nga réew mi nii, barke Alxuraan lii rek moo ko mën a defar. Yaru rek, yaru rek.
Saalum daa ruux. Booy booy nag, mais booy yow loolu. Ëppa xaaral, yow xaaral. May ma rek tuuti rek.
Gaa ñu tapote, tapote leen ngir Yàlla yonent bi. Damay bàyyi wax sax, tapote leen de, tapote leen sax dootuma leen ko waxati. Man kenn du ma yóbbu. Man bi ma déggee brigade spéciale pour les dérives sur les réseaux sociaux, brigade spéciale la ñu wax. Dem leen ci sama compte bi, expliqué naa leen, wax naa leen ko. Gis ngeen, dañu taloon benn moment boo xam ne Sénégal dafa am lenn loo xam ne te Pape tey xaaral sax man dinaa dindi photo Bamba, ñu am ci benn sensibilisation boo xam ne aussi tamit man temps yi ci laa nekk. Des fois dañuy politique, mais des fois il faut aussi tamit ñuy sensibiliser suñu jeunesse bi, que ñu xam ne que carrément li nga xam ne mooy àdduna dara jaru fa yàkkamti. Waaw kay, temps yi moom maa ngi ci Cheikh, parce que dafa am ay organes.
Est-ce que xam nga benn affaire?
Waaw, bisimilah.
Pour man fi nga nekkoon moo gën. Xam nga lu tax? Parce que di nga dimbali ñu bari. Ñu daay di nga dimbali ñu bari ñoo xamante ni comprendre ñu woon, te ñoom ñu ngi ci TikTok bi te ñu ngi lay
ñu tapote gars yi.
Parce que léeg-léeg nit toog ci sa panel mu saaga, nga ne ko non, oh, xamul ne yow protéger woo sa bopp, moom ngay protéger. Te gars yi léegi, comme ni ma la wax nii, yow Saloum bu njëkk da nga li ngay gis nii instant bi oh am ruuxu bi moom. Est-ce que xam nga benn affaire? Gars yi, képp ku fi nekk di taal, muy man muy yow, ku fi taal suba ba ngoon, xam nañ sa compte, xam nañ yow la kan, xam nañ foo dëkk. Penalty la ñuy xaar. Te nee nañ la créé nañ brigade spéciale boo xamante ni pour réseaux sociaux yi kese la, pour leneen. Te Saloum li ne li yow yaa xamul ñooñu ban fan la ñuy jëlee vidéo yi, dañ leen koy partagé wala dañuy toog di ko fekkee. Xam nga ne maire boobu noonu am 50 ans ñu yóbbu ko ci kaso ndax ay saaga ndey.
Salaamaaleykum.
Aji Maas ñu ne la dem na ci kaso bi ndax ay saaga ndey. Gars yi foofu ñu de ñii bokkuñu ak Macky. Macky daf doon ñëw couper réseaux sociaux yi, tëj TikTok bi. Ñi nag dañuy xam ne buñ ko tëjee dinañ lor ñi nga xamante ni ñoo ngi ci biir di liggéey, di jaay ak jënd, te defuñu lu ñaaw. Dañ leen loraale. Léegi nag li ñuy def mooy di seppi benn par benn. Xam nga ceeb dañ koy tànn. Léegi nag da nga ciy gis ñoo xamante ni li Yàlla bind ñoom ñoo ci gën a yées.
Sa micro bi dafa tëju. Da nga ci gis ñoo xamante ni ñoom seen àddina, seen àllaaxira yëpp mooy nan la ñuy def yow ba nga dugg ci kaso. Li ngay wax arrangé wu leen de, mais xam nañ ne arrangé wu leen, mais fan la ñuy jaar ba nga dugg ci kaso. Am na ku ma dégg keroog mu ñëw fii bind ci suuf Saalum, yow Pam Ndongo, musuma leen dégg ngeen wax ci ay waxu ay Lissa Tine ak nangam ak nangam. Déggu leen, yéen a ngi dégg wala déggu leen? Am na ñuy wax son bi baaxul. Non, info ci keneen lay waxal, waxut ak ñun. Yow naka ngay fekkee ay magum jëmu toog di wax seen xalaat, nga naan leen lan moo tax waxu leen ci, ndax lan jàpp nañ yaay kii maire boobu noonu, seetkat bi daf doon wax ci problème Lissa Tine, ñu jàpp ko dugal ko ci kasoon bi.
Papa, o dólar foi 100, 120 é uma variação de 100.
Nga ne léegi yéen ñaar wax leen ci. Léegi loo ci jublu yow? Yóbbu ñu ci kaso bi. Foofu de bu ñu fay dem ñoo fay wax lu ñu fa dugal. Ñun ñii ñooy wax lu ñu fa dugal, waaye du kenn moo ñuy tayle pour ñu dugg fa. Ñun ñu ay xale maguñ jëmm lañ. Kuy saaga nag ci ay commentaire, dangay am fit nga dem ci direct waa ji nga saaga ko. Voilà, su ko defee yéen ñaar foofu noonu mu ngeen ko lijjanti, wala nga fekk ko mu toog nga waaw nga saaga, su boobaa dina ko lijjanti. Mais commentaire nga saaga ci nit kon na fata après day fayeeku après jigéen jigéen. Mais encore une fois, yéen ñëpp nag ñu nekk ci réseaux sociaux yi, jël leen seeni mesure ba mu mat sëkk. Man yàgg naa kaa wax, ñëpp a ngi koy dégg. Ku am sa information booy joxe wala nga am sa document yooyu joxe wala yooyu tasaare, wala sa rakk boo bokkal ndey ak baay, wala nga jox ko sa bopp. Man duma commissaire kenn, duma commandant wu kenn, duma juge kenn. Am naa ci droit nag.
Am na ko.
Waaw.
Gis nga àdduna boo ci nekkee, àdduna boo ci nekkee da ngay nite quoi. Gis nga dañ na tey ci ndox lañ ko bëgg, mais ci nit la gën a jekk, parce que ndox mu tey bu tilim am na, ndox bu tilim bu tey am na, ndox mu set bu tey am na. Mais gis nga doomu aadama dafa am yenn yoo xam ne à chaque fois buy nit ñi di wax ak yow, da nga leen di dégloo ak xel te bañ leen dégloo ak xol. Man de quoi qu'il puisse être, képp ku ma saaga man damay fayu, barke alxuraanu karim. Man dama part personnel, ku ma saaga ndey damay fayu, mais dinaa ko jekki-jekkal rafetal ko ba mu neex a déglu, nga xam ne kii kat yekk na ma busiba, après ñu jàll ci leen. Dinaa ko defar ba nga mën koo déglu, ba ñëpp mën koo cons, te cons bi nga koy cons noonu dinaa tax tey kenn ma toppee dara.
May ma foofu, may ma foofu, may ma foofu. Penda Top, Penda Top, ñun ay góor lañ te bugguñ di tontu jigéen, mais tey moom faaw nga jël sa wàll ci xew mi. Penda Top, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Chaque jour nga dugg ci sama TikTok wala nga dugg ci live Saloum wala nga dugg ci sama live chaque jour nag. Penda Top, xanaa amoo loo def yow? Nga xanaa sax yow bu dee benn fan la sax nga absenté, wala yow raxasoo ay bool yow, wala toggoo añ toggoo reer gut yow, chaque jour yaa ngi ci suñu TikTok bi. Xanaa amoo loo def te Yàlla rek tax, ngir Yàlla ak yonent bi, xale bu jigéen bi, parce que Seydina Mohamed Saloum nobu la, man nobuma la, ñun dañoo am boroom. Mais chaque jour nga ñëw li lay war a suuli, xanaa amoo leneen loo def? Waaye ak tampini amen, waaye sonal nga ñu, waaye ngir Yàlla ak yonent bi, xanaa da ngaa lamb yow, wala kenn nobu la, wala kenn nobu la. Ah, faal naa kara waay yow. Ah, Saloum continue, mite naa la. Ah, demal ca àll ba. Ah.
Non, ñoo ba terminer fii, ba terminer fii vite fait.
Ah, yaa ngi mel ni ku na ma Yàlla jégal, yaa ngi mel ni ku amul far wala amoo jëkkër wala amoo leen. Chaque jour rek nga ñëw, boo ñëwee rek bind yéen ñaar ñii Sambata Njaay Demba Jóob kuuf ma la xaw ma ñoo ko waxoon, toppee nga ñu mbooro ngir Yàlla ak yonent bi. Ah, faal laa kara waa yow bu fi ñëwati. Léegi li may wax patriote yi mooy bu leen nekk nagu saraxu kenn, li lay war a suuli yi. Ñoom dañuy nekk, dañuy bàyyi ba yéen, dañuy bàyyi ba yéen ngeen nekk ci ay panel di wax lu am solo, ñu saaga leen ndey ci suuf.
Léegi yéen, ñoom ñu ngi leen di enregistré. Su ngeen fayoo wala ñu saaga Ousmane Sonko, su ngeen fayoo, ñoom enregistré nañ ko ba pare. Léegi vidéo boobu mooy viral. Yéen seen liñ leen saaga, yéen du ngeen ko gis. Boo demee duñ la laajee nga ne non, dañ maa saaga ma fayu. Ci loo koy teg? Bu leen saraxe seen bopp. Nekk gën leen leen a muus yéen ñii 1200 fois. Man mënuñu maa ërtal ërtal ba ma perte mémoire. Te ku ma ci jàpp dinaa la wax loo xamante ni dina la tere naan, tere laa añ, tere laa lekk, tere laa reer. Parce que man ku ma waxee lu ma teree ndékki, ma wax loolu la teree añ. Parce que foofu la réew mi toll. Mais ànd leen ci ak xel. Parce que moment bi ñu toll nii, yéen la ñu bëgg a saraxe. Bu leen nekk nagu saraxu mbindeef muy dox ci kaw suuf. Dañ leen a soxla, ay ndaw ngeen. Kaso bee du seen kaso bi, du si seen place yéen. Ñi moom kaso bi xam nañ seen bopp. Yéen sàccu leen alalu réew mi, kenn topp leen, kenn jàpp leen bitim réew, kenn daw. Seen papa yeeg seen yaay yeeg suñu papa yeeg suñu yaay, kenn génnu ci réew mi, ñëpp a ngi ci biir réew mi. Dawuñu, génnuñu réew mi. Ku dawul, ku deful dara, looy daw? Kon ñoom buñ leen yóbbaale, ñoom xam nga li ñu gëm, xam nañ ne dañuy dem ci kaso bi, mais ku ñu yóbbaale la ñuy wër. Bu leen nekk nag sarax bi, buñ leen yóbbaale yépp. Bañ leen loolu, bañ leen loolu. Man dama koy bañ ba tëdd ci naaj bi. Te képp kuy génne sama vidéo di nga ko génne de, waaye kaay yaa saaga, yaa def li, du ma sax man du ma sax wax loo xamante ni dañ ma ci yóbbu bokk ci yoon pour mu leer. Mais nag samay wolofal moom maa ko moom, samay wolofal maa ko moom. Te ku ma engagé ma engagé, du ma xaar sax kenn ku may song moom. Boo nee ah yaa ngi jëm sama kaw, man am naa nu ma def mën a défendre sama bopp. Mais bu leen saraxee seen bopp, nekk leen, yeewu leen, xam leen fi ngeen di jaar. Addina bi Yàllaa ko moom. Ñoom ñi amatuñu dara lu ñu mën a wax ci kanamu sénégalais yi. Léegi fan lan lañ bëgg a def? Détourner li nga xamante ni mooy coow li mu féete ci seen te ni moo gën a rëy làmmiñ, comme genre Pam Ndongo bi. Léegi suñ ko jàppee, patriote yi dinañ am lu leen naqari, ñoom dinañ jote ci seen biir. Loolu kese moom mooy seen mbir, loolu kese moo leen di may ndam. Ah, léegi nag ñun bu ñu dal ci PS boobu, nañ leen seetaan ñoom. Ñoom ak justice ñoo am problème, ñoom nañ ko lijjantil seen bopp. Mais ñun amuñu problème ak justice, te bu ñu nangu am problème mu jaaree ci ñoom. Xaw ma ndax di ngeen am dégg fi may waxee. Xaw ma Saalum da nga nekk pause, xaw ma lu xew, xaw ma te laay bu mu tëb, xaw ma nañu àndandoo bokk ndey bokk baay. Voilà. Bu suñu milliards yi ñu leb, fan lañ ko dugal? Ñu loolu mooy suñu yitte.
Pape, yéen a may gis ah?
Waa instant bi de maa lay gis, mais sànq ba léegi gisuma loolu, xaw ma foo demoon.
Ngir Yàlla ak yonent bi, man dinaa noppal sama bopp sax, man dinaa noppal sama bopp. Bu code bi tëbee, ñun ñëpp ñu yem ci tooge ji. Léegi man dinaa jël sama tapoteur automatique, ma def ko bu may tapoteel man, pour ma bañ ci wax kenn tapoteel. Signalé nañ ma vite fait, ma tëb génn live bi carrément, dugg si waat. Xam naa ne tapotage métti na de, mais wallahi lazim dinaa leen noppal ci tapotage yi léegi, très sincèrement. Parce que aussi tamit xam nga nit ñaa ngi signalé, ngeen am pour ñëw lan, pour jël lan, pour jël compte pour protéger ka nan ngeen koy protéger. Bu live bi takkee takk na tapotage yi démarré piw un. Deuxièmement mooy ngeen partagé ko, ku ci nekk mën na ko partagé ak 15 personnes, mu toog bañ a partagé ci croiser les bras. Mais bu fekkee ne man damay wax tapoter leen, bëgg a wax partagé leen, bëgg a wax, ñii di signalé fële, buñ signalé affaire bi tëb, ma génn ñëwaat. Bu yàggee compte bi tëb, bu tëbee après ñun ñëpp ñu noppal, ma dem wutiwaat beneen compte, ñu commencé à zéro.
Kon nga jël compte wax dëgg, nga jël compte wax dëgg.
Mu ne?
Kon nga jël compte wax dëgg bi nga ci live.
Jël compte wax dëgg man.
Waaw.
May ne ma foofu s'il vous plaît. Waaw, léegi soyons sérieux un peu.
Saloum, su ma sañoon nga teg photo ministre de l'Intérieur li ngay wax.
Parce que Non, kii moom temps yi moom laay taf, parce que xam nga problème bi, dama bëgg ñu am ci benn sensibilisation bu ñu dem temps yi, parce que Pape Ndongo, jeunesse bu bari dañuy bëgg dem tukki benn, deuxièmement dañuy bëgg di dem di football yi surtout. Te instant bi toll nii xam nañu jeunesse Sénégal bi ni ñu mel ci football, mel bu ñu mel ci football noonu. Am na benn moment boo xam ne jigéen ñi meloon nañ ko ci demum Dubaay. Xool leen bañ ko melee ci demum Dubaay. Xale bu jigéen bu ñëw ne lañ man kat bi ma demee Dubaay jaam lañ ma def, lii lañ ma doon defloo, ay xaj lañ ma doon booleel, balaa maa lekk il faut que waa kër gi lekk ba pare, ay ndesit lañ may jox. Ay nit doon ko wax depuis suñu grande sœur yi dañ ko doon dégg ñu koy wax. Bu ñu demee ba tey nag ñu ciblé lan, ñu ciblé booy yi nga xam te instant bi ne ñoom dañoo am benn âge de 20 ans, 18 ans, 19 ans jàpp 20 ans. Ñu xam ne ñii nii kat dañoo soxla seen avenir, parce que gis nañ benn Sadio Mané, gis nañ ñu benn Nicolas Jackson, wala ñu gis benn Idrissa Gana Gueye, mu ngi football club nangam, am na xaalis, mu ngi sant ay original lay sol. Xam nga bu ñëwee Lamborghini lay dawal wala benn Ferrari lay dawal. Man pour ma am loolu noonu il faut que ma entraîner ba su ma gisee kenn koo xam daf maa woo rek ne ma que carrément ne fii kat am na club, damay dem fekk ji la. Bu leen fàtte ne monde bi, monde instant muñ toll nii, surtout en Afrique, Afrique bii nii bu ñu nekk nii, Sénégal da cee nekk benn pays boo xam ne dañoo ragal Yàlla benn. Deuxièmement mooy am na lu ñuy bañ. Quatrièmement mooy am na lu ñu séexlu. Am na ñeneen ñoo xam nag ñun ñu wër séexlu wuñu dara, seen yoon nekku ci tus, xaalis ñu ko mën a amee noonu lañ ko lijjantee. Te li ñuy wax naan trafic affaire yooyu noonu ak trafic, damay bañ tudd tur yi pour ñu dagg live bi, affaire de organe ak yooyu noonu. Ngeen xam ne que carrément ne am na ñenn ñoo xam ne dañ fay créer seen benn affaire teg ko fi pour xool naka la ñuy def pour jël jeunesse bi di leen di yóbbu. Te bu ñu leen yóbbee leen rek lañ leen doyee, yóbbu leen di leen chantage, ñuy woo seen famille di soussoler ci ñoom xaalis. Bu ñu demee ba mënatu ñoo am ci ñoom xaalis, lan lañ def? Dañ leen di rey. Te yaakaar naa loolu war nañ ko éviter. Ñun ñi nga xam ne ñooy les grands, ñun ñoo leen war a jël di leen sensibiliser ci loolu. Parce que tey problème fa Cheikh bi nii dafa def lan, dafa am lu mu yeelu bari, dafa am lu mu yeelu bari, comme ni li nga xam ne moom mooy problème mu Mame Ndiaye Savon bi yeewee li nga xam ne moom moo nekk autorité yi à ce que ñu teg benn brigade spéciale boo xam ne mooy pour ñi nga xam ne ñoo fi nekk di saaga. Brigade spéciale boo xam ne nit ñi dañuy saaga ak def lépp ñu leen di topp, ak ñi nga xam dañuy joxe des fausses nouvelles, parce que toll nañ benn moment boo xam ne ñëpp doon nañ ay journalistes, ñii doon nañ la ay créateurs de contenu, ñii doon nañ li nga xam ne moom mooy soi-disant influenceur, di joxe ay information yoo xam ne dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Ku ci wax ba pare da ngay jàpp ne kii li muy informé ne c'est juste et vrai, alors que nekk carrément c'est des mensonges. Ñii dañoo ñëw pour décrédibiliser nit, ñii dañuy ñëw pour dénigrer ay nit, ñii dañuy ñëw pour désinformer ay nit. Xool leen ci rapport bi nga xam ne moom mooy suñu milliard du rees. Man boobu laa tuddee rapport bi, rapport Cour des comptes yi nii, des gens yi nga xam ne assermenté, jàng, def université, pare def seen i doctorat, doon des experts, wëlbatiku def des rapports ne dañoo sàcc suñu alalu réew, fii lañ ko dugal, nii lañ ko defee, nii mais xamuñ ba tey fan lañ ko dugal, mais xaalis bi ak génn na. Am na ay nit ñu tekkiwut ñaari salaamaaleykum toog ne dañuy weddi ñooñu. Loolu réew la, wala ñàkk bëgg sa dëkk la, wala doon ab dof la, wala doon ab imbécile heureux, wala nekk ni koo xam ne yow da ngaa nekk une personne de mauvaise foi, de mauvaise foi. Nañu waxante dëgg, parce que loolu lépp bu amee nga war a doon koo xam ne tey yow yaa war a taxaw dëggal sa bopp ne ñii dañ ñoo yeb, parce que alal ji ñu yóbbu ni dañ ko war a delloosiwaat. Yow yaay taxaw naan ñooñu noonu tey sam ñooñu ay corps de contrôle épinglé leen, nga ne ñooñu kat naa taxaw man Saalum Saalum wala benn Pam Ndongo taxaw naan da leen di défendre. Ci lan nga leen di défendre? Yow li nga défendre foo koy teg ba ay nit di permettre à ce que ñëw naan non, man damay bàyyi ba affaire bi gën maa leer? C'est que c'est-à-dire yow kañ lañ la wax dette cachée? Kañ la la Ousmane Sonko wax ay compte de 1000 milliards yoo xam ne xamuñ fu mu jaar? Kañ la ko Ousmane Sonko wax? Lu ne yekk ngeen ko, xas ko, saaga ko, traité ko de tous les noms, mais après tey Cour des comptes yi dafa ñëw confirmer loolu, génnee ay kii yoo xam ne ay xaalis yoo xam ne ay nit jël nañ ko te jaaruñ ko trésor, jaaru Assemblée nationale. Xaw ma du loi de finances rectificative wala xaw ma lan la ñu war ko jaaral fi nga xam ne mooy Assemblée nationale. Lépp loo xam ne mooy loi la boo xamante ne sàmm toll ni tey peuple bi da cee am wàll, Dañ ko war a jaale à l'Assemblée nationale parce que ñoom ñoo représenté pencum ndaw réew mi, mooy ñi nga xam ne ñoo représenté nit ñi à ce que tey instant bi toll nii Assemblée nationale ña fa nekk ñoom ñoo représenté Sénégal yépp. Parce que ñoom bu amee lenn loo xam ne am na anomalie, mooy ñoo jàkkaarloo Sénégalais ne kat carrément ministre bi wala DG bi waaj a def lii te lii nii baaxu ci ñoom. Population bi jël ko yónni ko ne ko kat ñun bëgg nañ nangam, mu dem yeggee ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ñi nga xam ne mooy président Assemblée nationale bi. Ministre yi toog ñu waxtaan ak ñoom, tegal leen li nga xam ne moom moo nekk li askan wi bëgg. Mais pendant ce temps benn Macky Sall ñëw na écarté benn premier ministre, écarté premier ministre, toog di lebee nu ko neexee. Ñu wëlbati ko ñu ne waa ji dafay leb, day def lu ko neex. Après ñu ne déedéet. Léegi ay nit ñooy toog ne dañuy weddi loolu. Jàngu leen, amu leen xam-xam bi, jàngu leen droit, jàngu leen économie, ne yéen da ngeen di weddi ñi nga xam ne seen domaine de compétence la. Loolu noonu rek konagir naa na loolu noonu kese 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 rek. Am na ñeen ñoo xam dañ leen cee war a topp. Man damaa jàpp ne tey instant képp kuy taxaw di weddi li nga xam ne mooy dette cachée bii nii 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 di ci wax lu leer, war nañ laa yow woo ci li nga xam ne moom moo nekk section de recherche ne la kaay, il se peut que da nga cee xam lu ñu xamul. Boo fa nekkee naan non, c'est que c'est-à-dire ñu noq la ci kaso bi nga def fa 2 semaines, lu mu tuuti tuuti ñu ñaf la benn 2 semaines. Barke alxuraan kër bu ñu ko defoon ay genre garaaw Pape Ndongo bii nii, doo fi nekkati di ci biir live di wax. Billaahi wallaahi, doo toogati ci biir live di wax. Sa grand la yaa ko wax, konoon doo fi nekkati di waxati. Mais c'est très facile, des imbéciles heureux qui ne signifient absolument rien. Bu ñu leen laajee yéen lan mooy seen diplôme, lan mooy seen professionnel bi, ngeen ne dara. Man dama doon jaay benn marchand ambulant laa woon, mel ni Kona imbécile bi sax moom sax jàng na, intellectuel la. Mais ñeneen ñi nga xamante ne samtu da nga leen di laaj yow lan mooy sa yow sa kii dafa tëju de.
Ah.
Dégg ma.
Ah bi day lijjanti boppam.
Waaw, mais loo mën a lijjanti sa bopp, mais nga am respect ci institution Sénégal yi. Boo lijjanti sa bopp ngay wax dëgg.
Xam nga kañ laa ci pare Bi ñu la laajee question ndax yow liir nga li nekk ci rapport bi, nga ne déedéet, ba pare di weddi loo xamante ni liiroo ko, xamoo.
ngay wax loo xam ne.
Weddi loo xamul, man fii laa ko mës a gisee sama àdduna. Man dama.
Loo xam ne yow xoolal terme yi ñuy utiliser, terme yi nga xam ne moom lay gars yi di utiliser sax ci li nga xam ne moom moo nekk ci en économie, yow maîtriser woo ko. Loi yi xamoo lu mu wax, maîtriser wu ci ñaari salaamaaleykum, te yaa gën a rëy fit Ismaïla Yacine. Lu ñu wax nga ne xam nga ko. Yow tu es un expert en économie, tu es un expert en droit, tu es un expert en jaay fëgg jaay, tu es un expert en informatique, tu es un expert en jaaykatu dàll, tu es un expert en jaaykatu yére, tu es un expert, ok, en agriculture, tu es expert en commerce, ah, en ingénierie, en tout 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 tout. Yow daal yaay ba du mën lépp. Yow luñ la laaj nga ne xam na ko, luñ la laaj nga ne mën nga ko. Mais attends, yenn yi yebaate la, yenn yi yebaate la, wala réew la, wala ñàkk nekk ci dëkk bu sérieux wul. Parce que bu nekkoon ci dëkk bu sérieux dëgg dëgg dëgg, comme liñ ko commencé nii ba nga xam ne génnee nañ benn brigade boo xam tey sax ku taxawati saagaati ci internet bi ñu ne la taral yóbbu. Faux compte yi nag dégg naa yéen yee faux compte yi, faux compte yi yéen a ngi mos ndekete. Yéen waa faux compte ndeke yéen a ngi mos ci problème Mame Ndiaye Savon bii rek. Am na ñu bari ñu ci jàpp, kenn yëgu ko, kenn yëgu ko. Dëkk bi moo nekk loo xam ne da ngeen a bëggoon a jël internet bi yàq ko.
Saalum, faux compte existé wul, Saalum.
Existé wul.
Munoo tijji benn compte te du am email. Wala
sa portable bi nga koy ubbee, sa adresse mail nga koy ubbee.
Benn information munul nekk, munul exister.
Pape Ndongo, man boog man mii du ma am faux compte. Mun naa am benn compte boo xam ne pour doxantukaay la, ma dugg fu ma neex, du ma commenter, du ma saaga ay ndey, du ma ci def vidéo di wax lu ma neex, déedéet.
Tur bi mën nga koo changer, loolu ñoom foo loolu la ñuy
Def ci lu la neex, mais ay non damay def faux compte di saaga ndey nit ñi, di taal samay live, nekk sa biir nekk rajax rajax yaakaar yaa ci nekk.
Fu ko
xoolal da ngay jékki-jékki waa cybercriminalité naa taral.
Ku fi am compte, fu ko gaa yi bëggee xam, danañ la xam yow la kan, foo dëkk, foo juddoo, foo yaroo, foo màggee.
Waaye balaa ngaa comprendre fekk gi fekk jël si nañ la bu yàgg.
Am na kenn problème mu El Malick, am na benn waaye boo xam ne ñu ngi koy wër, moom xam na boppam, moom xam na li tax mu daw génn réew mi dem Maroc, moom xam na boppam.
Kan si?
Moom jarul tudd tur, moom xam na la moo tax mu dem Maroc, moom xam na.
Non, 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 loolu yàgg na.
Moom avant.
Comme neex na la saaga, man de léegi ko saaga ba mu bay ma dama lay capturé ndànk yóbbu sa compte.
Comment saaga damay capturer ndànk yóbbu sa compte, amul problème. Man léegi da xoolal, dawatuma coow, sama link laa fay wut. Ku ne ma taral saaga, bu ma gisee nit ku saaga ay ndey wala ngay def yëfu ndox, dama naan taral vidéo bi yóbbu ko, barke alxuraanu karim.
Cheikh Al Maktoum, yow tamit sa compte bi yow yaa ko moom. Cheikh Al Maktoum kan ca kaneen, yow it yaa moom sa compte. Maodo moom moom compte am, waaye yow it yaa moom sa compte ca kaneen, ca lew na kaneen. Da ngay cëppeel yow tamit doo bànne, sa compte bi yaa ko moom.
Da ngeen a yebaate. Xoolal keroog rek lu daam boobu def. Sa doom am na problème boo xam ne ay waxi dof ngeen doon wax, nga tiim nit ñi di leen di saaga ay ndey.
Mais Saloum, kaay ma xamal la.
Yow yaa moom dëgg.
Saloum, Saloum, kaay ma xamal la benn affaire nag. Li amoon ci réseaux sociaux yi, Saloum, dafa ëpp. Te da nga ciy gis boo yoo xam ne dañuy toppandoo koo xamante ni nekkul ci réew mi, bitim réew la nekk. Def leen ndànk. Am na ñoo xam ne nekk nañ bitim réew mais soxlaatuñu Sénégal. Pour ñu ñibbisee Sénégal problème lay doon. Ñooñu bëggatuñu dara Sénégal. Kooku buy saaga wala muy wax dara, kooku moom yoonam nekku ci. Mais yow mi nga xamante ni yaa ngi ci biir réew mi di toppandoo benn Adamo wala benn Kaliphone Sall wala keneen ak keneen ak keneen, bokkuñu. Nit day toppandoo koo xamante ni sa moroom la wala sa nawle la. Ñooñu duñ seeni nawle, duñ seeni moroom. Yow yaa ngi ci biir réew mi di yeewu ak sa waajur. Xoolal kooku dem jël benn compte bind ci Abdou Nguer seul, dem def ci ay bêtises, ba tey moo ngi ci biir kaso bi. Lan moo ko fi jar?
Ah waaw.
Lan moo ko fi jar?
Dara jaru ko de, dara jaru ko fi. Ma ne ko dara jaru
Léegi après ngeen ñëw buñ leen jàppee ngeen naan ay gouvernement bi moo acharné wu ci kaw nit ñi. Nekk leen ay nit waay.
Gaa ñu toppate waaye affaire mi ngi bëgg de, maa ngi bëgg ba tey. Sama kii bi ngi bëgg ba tey, du ngeen ma dimbale ngeen tapatal ma.
Da ngay gis góor boo xam ne day yor lim yor mu mat sëkk, mu taxaw dem bind Awa wala Ayda wala Fatou. Faa laakara waay fan moo fi wax.
Ay góor ngay gis ñuy doublé ay turu jigéen pour lan? Pour saaga ndey kese.
Pour saaga, te xamu leen ne dañ leen di détecté. Compte ko ku ko bëgg a xam da koy xam. Nekk leen ay di.
Barke Alxuraan, man boo bëggee am xam compte boobu dama koy xam vite fait. Boo ko bëggee xam vite fait dama koy xam. Ba ci am na ci ay patriotes yoo xam ne dañu ul ay compte yoo xam te instant bi dañ ciy ñëw di ci wax lu leen neex.
Léeg-léeg nga gis patriote comme yow daggal la ba mu.
Dama bàyyi ma tapotel la ba ci kanam parce que boy bi mi ngi fi quoi, bàyyi ma tapotel la ba ci kanam. Parce que boy danger bi, boy danger bi mi ngi fi quoi, boy danger bi.
Yaa ngi dégg nga mu ne booy bi ci kaw mooy danger bi. Père, wax naa la bàyyi di ma wax booy.
Ni ko xaaral, xaaral, dañ la fi jiitu, xaaral tuuti s'il te plaît.
Père, man damay sangu farata, bàyyi di ma wax booy.
Kona.
Waaw, ziar naa leen naka mu jaar.
Am nga 5 minutes, bisimilah, ñëwal.
Papa Ndongo Saloum ak Nico Khady ak ñi nekk suuf. Gis nga man Saloum dama yaakaar ne Sénégal dafa am ñoo xam ne
Gars yi toppate leen waaye affaire mi ngi bëggee bu baax a baax sax, dimbale ma ci rek.
Dañu am rab quoi, rab la ñu am rab. Yow da ngay toog nga ne réew mi dafa metti, te li metti réew mi yow xam nga ko de, nee nga ki metti réew mi yow moom ngay défendre, moom ngay toog, moom ngay soutenir. Mais nag réew mi daa metti, léegi koo xalaat mu defar ko? Ki sàcc xaalisu réew mi lépp ko ci sa tur yow, sa ndodd, sa ndodd maam, sa ndodd baay, kooku moo jël xaalis bi dem defe ci lu ko neex. Après nga toog nga ne yee yaay Jomaay, yow mi lebut defoo dara, neexalal mbir mi quoi. Neexal bi comment, kan nan la ko war a defee? Neexal bi mooy ça veut dire Yàlla day defar xaalis tëmbal ko Sénégal wala lan la quoi? Wax leen ñu nu ngeen bëgg situation yi demee. Lu toll ni 4000 et poussière milliards nga jël ko leb ko dugal sa poche, parce que dette bi, dette cachée mooy li gars yi leb dugal ko seen poche. Buñ ci yemoon rek mu neex de. Fii ñaata projet nga gis, projet d'investissement yoo xam ne dañ koy teg, waa ji ñëw détourné ko dugal ci poosam. Nga taxaw fii Macky Sall, boo xoolee li mu luubal ci xaalisu askan wi, barki Seydina Mohamed, bu génne woon lépp suñ ko dugalee ci bor bi, ma ne la Macky Sall investirul 10 milliards, investir ko. Parce que da ngay xoolal projet yi gouvernement bi lancé ñu war a dem période 2026. Xoolal taux yi ni mu ndawee par rapport ak li nga xam ne daanañ ko jël. 36 kilomètres la ñu laal fii ñaata?
La ñu laal plus de 1200 milliards. Demal nga xool Dakar Tamba bi ñaata milliards la. C'est même pas la moitié. Ñu taxaw loolu gën a gudd foofu, nga taxaw nga leb ci turu Sénégalais yi, nga dugal sa poche. Am magam jëmm mooy ñàkk jom, mooy paa yi nga xam ne seen àddina yëpp yaakaar na ne bulli ñuux rek a ci am. Ñoom ñooy toog taxaw naan la non, ça veut dire que booy yi ñen ñooy booy. Jomaay takk ñaari jeegam, Sonko takk ay jeegam, Papa Ndong mi ngay wax takk ay jeegam, keneen ak keneen noonu. Ñoo ñooy say booy. Wala da nga jàpp ne yow yaa gën a nekk responsable nit ñi. Man li ma ci gën a naqari, man booy buy wax damay xam ne kii ab dof la de, parce que am na booy yoo xamante ne ji yara dal lañ, mooy jur mu dee taxut a yara dal, jur lu ne léng fajul dara koo ko yara dal, mooy booy yooyu. Ñi nga xam ne bu Sénégal ñëpp doon liggéey am duñ am, ñooñu duñ sama problème, parce que ay mbaam àll laa leen jàppee, baaxuñu. Mais yow paa bi nga xam ne yow sa àddina yëpp ñaar nga ci dëkkee, lekk lu lewut ak laal lu lewut, ñaar yi dong nga dëkkee. Yow looy xaar? Lan la Sénégal di xaar ci yow? Lu dul ne heure bi waroon naa fekk exécution bi leeral nañ ko, l'islam raylu na la, kii raylu na la, loi bi raylu na la. Def leen seen xel mii nit ku ngeen di manipuler, ku fi nekkati, ku ngeen naan ay dette cachée ak ay lii. Ñun ne suñ problème du dette cachée de, suñ problème mooy gouvernement bi kañ la leen di caché. Ñun loolu mooy suñ problème. Ni ngeen caché dette bi, ñun loolu du suñ problème de. Kañ lañ leen di ñoddi ñuux leen ci kaso bii, kase leen fa, ñëpp ñëpp xam ne yéen foofu loolooy seen mérite. Ñun loolu mooy suñ problème, ñun loolu la ñuy xaar ci gouvernement bi. Mais ay question de gëm nañ ko gëmuñu ko nekkuñu ci. Sonko boo waxoon ne 2026 avion yi day la ñuy defee taxe biir Sénégal sax ma gëm ko, parce que li mu fi def tàllal tàllal loo xam ne man ba mu juddoo ba tey liggéey naa 15 ans, mu yëkkati sama loxo, mosuma lekk dërëm bu mu moomut, dégg gu ma paa bu ko weddi. Te paa yi bari na paa yuy dul ci internet bi, buñ tàlloon seen loxo ne lekkuma dërëm bu ma moomut, xale bu jigéen naan ko père, mu ne ah, man ko ba nga koy sàcc man ak yow ñoo ko daan bokk. Bari na paa yu yoo xam ne ñu ngi ci live yi, ñu ngi ci télé yi, ñu ngi feneen, buñ tàlloon seen loxo wax ko seen aqulaay tàlla du dëgg.
Ak influenceuse, différence bi lan la?
Non, xam nga tiktokeur amul. TikTok TikTok la. Yow miy influencé, yow yaay ñëw foofu nekk di influencé rek. Li ngay influencé nag yow moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Yaa ngi dégg? Mais dafa am ñuy nekk TikTok di influencé boo xam ne baaxul. Mais xam nga TikTok li mu dafa am lu TikTok nangu loo xam ne YouTube du ko nangu. YouTube tamit dafa am lu mu nangu loo xam ne TikTok tamit du ko nangu. Bokkuñu ay affaire. Parce que mais TikTok li ñu fa mën a def lépp, commentaire yeeg li ñuy def noonu di la fa jaay ak tàppateeg nangam nangam nga ne fa di tararari ak ñi ngay dugal ak yooyu, YouTube mënul loolu.
D'accord.
Loolu mooy wax bi quoi. Te ba pare compte TikTok ñu bëri amuñu compte TikTok, parce que compte TikTok tey bu ñu ne woon TikTok na commencé fay, ñu bëri te da seen compte yi day tëj. Parce que yow mi jël way Youssou Ndour yëpp dugal ko fa, Youssou Ndour la ñuy fay, yow amoo compte bi.
Dëgg la.
Yow léegi li sa compte lan la? Mooy nga dugg comme yow ni nga koy defee, boo amee waxtaan nga waxtaan ak nit ñi, bàyyi leen lii, jàpp leen lii, lii mooy kii, lii mooy kii, loolu mooy ku am compte.
Non, man xam nga dama daan def waxtaan fan yii passé, ma toog ñuy waxtaan, ma ne nañu waxtaan si Sénégal, xel bi ñu xelu, parce que jeune bi, jeunesse bi dañoo toll niveau boo xamante ni il faut ñuy dawal ak suñu xel te bañ a dem ak suñu xol, ñu xamante ni réew mi ñoo ko war a defar nii ak nii. Mais dafa am koy dugg rek, moom heure bu duggee ku ne mu wax, mais daf koy bindal Sonko rek, Sonko à vie, Sonko rek, amul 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 tel tel, di dugal ay affaire quoi. May toog di gis chaque instant, man ñëw ma pour loolu, je suis venu pour ñu waxtaan en tant que Sénégalais. Après ma jël ko, ma ne ko mun ma non, fii amul lu ñu fi war a wax ci temps bi fii Sonko bu fi ne cela arrête là parce que.
Non, mënoon.
Déedéet, déedéet, xam nga.
Mais mën nga ko bloquer.
Non, bloqué naa ko, mais après.
Non, mën nga ko bloquer TikTok.
Waaw, xam naa bloqué naa ko, pare naa ci moom, dama ko bloqué, mais ñooñu.
Dafa expliqué, mais après Ada Fass mu ngi xamal ne yëfu làmb la, du xuloo te Modou Lo nekk fa woon. Dafa mel ni kon genre showbiz la su ma juumul Jimbori ni Modou Lo quand même du nekk di xuloo ay boy Ada Fass.
Waaw, xam nga tey benn affaire la. Biñ fa nekkee nii, pour man Ketchup dafa juum.
Daa juum ci lii.
Waaw, li mu def nii. Ketchup dafa juum. Déggoo ko, nee na moom moo fa nekkoon. Du noonu. Keneen ku la nettali ku dul moom du dëgg. Du noonu.
Mais kon moom àttewul, da doon xam ay.
Ci ni mu waxee.
Non, bu bokkoon ci àtte bi du la nettali lii.
Waaw, lu ko tax de.
Non, xoola, Modou Lo juumul, Ada Fass juumul, Ketchup moo juum. Te lii bu bëree ci làmb nag mun na yàq lu bëri.
Surtout dem ba kanam.
Lii jaayul làmb de, da kay yàq. Am na wala am? Xam nga tey Ada Fass bu new parcelle, góor bu fay yeewoo bu ma mën a daan nekku fa. Fi Modou Lo di jullee, xam nga ko, fi jàqa ji Modou Lo di jullee. Keroog ba goroom gaañoo, jàqa biñ ko tëddal jàppale ko ci goroom, ñu yóbbu ko suuli, fa lañ ko mayee jabar moom Ada Fass.
Ah. Kon de aada li mu wax rëy na. Kon de aada li mu wax ëpp na.
Ah, moom de ki ko mën a ku ko mën a daan nekkul parcelle, mais ki kay daan fa lañ ko maye. Wala du nii?
Aada jël nga ko de.
Ah.
Ma ne ko ci aada jël na ko waaye.
Waxal rek. Tey xoola, ma wax la benn affaire. Ketchup si boppam, Ada Fass booyam la. Xam nga Ada Fass day làmb nii rek, bokk na nag ci làmb, mais xam nga xale la tamit, xamul dara. Staff ñoo war a wax ak Ada Fass. Xam nga Ada Fass bu jógee ni Modou Lo boo ñëwee ma daan la, dañ maa créer pour roi des arènes. Est-ce que xam nga Ada Fass dañ kaa jox lu xam ni amatul wax, na confirmer. Eumeu Sène moo nekk ci kanamam, moom la yore avance am.
Kooku de guy la gu la.
Xoola, mu soxla pour bëreeg Modou Lo, Eumeu Sène bi taxaw ci kanamam, Ada Fass amatul lu mu wax.
Waaw, na jëf.
Déedéet, dañ kaa jox ko xam ni pour mu nekk roi des arènes, ñun ñëpp fa lañ koy xamee. Xanaa am loolu léeg-léeg moytul ma, sa maam dafa ma daan wax ne ma moytul ngay wax ba jëf taxaw. Ada Fass da doon wax ba jëf taxaw. Eumeu Sène moo nekk ci kanamam. Liy wane ne tey moom war na mën a bëreeg Modou Lo, war na nekk roi des arènes, na daan Eumeu Sène ba pare. Mënoo yore avance bu toll ni Eumeu Sène naan da ngay dékku Modou Lo.
Waaw, génn koo feeñ.
Déet, li mu dugg nii, waxal rek. Xam nga Petit Lo ak Mbacke Faye, soo nee leen sa baay sax bu jógee ma daan ko Modou Lo, dañuy jëm sa kaw. Comme moom ni mu ko nettalee, Modou Lo ni leen nii ñu noppi. Bi mu commencé di wax, Modou Lo dugg si la, Modou Lo nee na bàyyi booy yi ci kaw Ada Fass. Mais moom mii di wax lu ko tee àtte, est-ce que jaaxalul?
Maanaam xamkat la daal nga jàpp moo tax.
Déet, bu dul xamkat lan la? Waxal rek. Xam nga tey Ketchup référence la ci làmb. Ba pare Ketchup nekkatul làmb kare, làmb kese, référence la ci Sénégal. Ketchup beneen affaire la ci réew mi, mais moom xamu ko. C'est que xoola, soo duggee ci oto doo xam gaawaayu oto bi, ku oto bi romb mooy xam gaawaay bi. Est-ce que Ketchup doo ko wax mu laaj ñu ñun ñu otoom romb, ñu wax ko kan la moom. Mais man mënumaa comprendre nga dem ba Europe, nit ñi di bëre ngay rambaaj, man daf may jaaxal. Modou Lo jaaxaluma de, Ada Fass it jaaxaluma, la Ada Fass def jaaxaluma. 2 kilos côtelette ñoom Aji Njaay yi mu fi nettali yooyu yëpp mënoon naa ñàkk.
Nuyoo Modou Lo Balla Gaye baax.
Waaw, nuyoo Modou Lo Balla Gaye baak Modou Lo isolé. Modou Lo ak defe naa rakkam la àndal aali loo xaw ma. Gis nga public boobu ñëwoon di yuuxu Modou Lo yëpp, public gu aale la. Parce que kooku def na ko 10 ans nangam, te Modou Lo dafa bàyyi, dafa def lu rafet. Est-ce que xam nga Ketchup am na lu Modou Lo def lu rafet lu gënoon a jekk ci mu nettali ko te waxuñu ko.
Ci foofu Canada.
Léegi bàyyi ma nettali la ko.
Waaw.
Modou Lo dafa dem ba Europe.
Waaw.
Ñu jox ko hôtel, mu war faa dal, mu ne du fa dal, dem dal kër rakkam.
Wàññil gaa yi sàcc.
Déedéet.
Wala du loolu.
Kër rakkam bi mu dal, bul fàtte ni alelo bëri na ñu xam ni ñu faral Modou Lo, ñu xam ne alelo moo tax ñu faral Modou Lo. Xanaa loo am na ñu may seetaan ñu xam ne Pape Ousmane a tax ñu may seetaan. Xanaa kon dinaa respecté Pape Ousmane. Am na ñuy seetaan Pape Ousmane ñu xam ne maa tax ñu koy seetaan bi. Am na ñu may seetaan ñu xam ne yaa tax nga may seetaan. Léegi alelo ñi ko doon wax ni ko sa mag ji, sa mag ji, bu Modou Lo amee combat ñu sonn ci, Modou dafa dem wan leen ni kii sama rakk la.
Lu rafet la def. Xam nga lekk ba mu lekkee ci hôtel bi ba pare, est-ce que xam nga fan la fanaani? Kër rakkam. Wanaale bépp mbër, yaa ngi dégg, boo xam ni sa mbokk dem nga fenn, sa mbokk nekk fa, demal si sa mbokk nga sagal ko. Ma waxaat la beneen affaire bu Modou Lo defaat, mooy visa bi, visa yi ñu ko jox, da koo jox booyam yi ànd ak ñoom. Am na mbër yoo xam ne visa buñ jot jaay ko. Waa léegi wax lu rafetu Modou Lo loolu, est-ce que gënul kii? Ba pare dañ ne Modou Lo dafa toog di bàkk Balla Gaye di ko reetaan. Boobu jaxase Balla reetaanul lool de. Modou Lo dafa waroon bàkku, tëggkat yi di ko tëggal tëggu Balla Gaye, loolu la Balla di ree. Gisoo bi naan leen nii, gaa yi xàmmeewuñu Modou Lo ak Balla Gaye, jàpp Modou Lo di ko tëggal tëggu Balla Gaye, Balla nag di ree boroom ndënd yi, ñu jël loolu ne Balla day reetaan Modou Lo.
Ah, tëggkat yi nag yéen it kenn du yéen.
Dama ne xoola waxtaan nettali dara, est-ce que xam nga aayu waxal rek, mais nee nañ boo demee bay nettali waxal lu rafet li. Lii ko cëb def la ko war a ñëpp woo yedd ko pour mu ba ko. Pourtant li muy nettali yëpp daa am combat nii di am na fa combat di.
Est-ce que daanu ko objectif?
Déedéet, waa ji daanu ko, mais waa ji daanu ko, mais lijjanti ko dañ ko faa fay pour mu nettali li fa nekk, wala dañ koo nettali pour mu kii. Te déggoo li muy wax lépp, mi ngi naan tàppate leen mu yegg 1500 ma nettali.
Ma ngay tàpp loolu naan jox leen ma jiw.
Mais léegi dañuy laaj yow, da nga faa ñëw pour communication wala da ngaa ñëw pour combat?
Est-ce que boole ñaar yëpp?
Waxal rek tey combat am ama neex ak kër su Bakary, nettaliw ko, nettaliwul daara lu dul Ada Fass Modou Lo. Modou Lo nanga xam nga Modou Lo bu gis nga Ada Fass bu tooñee waa Parcelle, ah waa Ada Fass booy waa Parcelle, parce que xoola fa ñoom Modou Lo dëkk, jumaa ji Modou Lo di jullee fa lañ ko mayee jabar.
Ah, dafa lay fréquenté lu bari.
Waa léegi dama ni ay magi jabaram ak ñëpp ak ñoom Modou Lo ñooy toog ko. Ada Fass nag bu nee Parcelle amul ku ma fa mën a daan, may nañ ko fa koo xam ne moo koy daan. Du dëgg, ñooñu daan ko bu yàgg, mu naan amul ku ma fa mën a daan. Waxal rek. Non, yow day wax rek, wax dëgg Yàlla, ah waxal rek, ñooñu daan ko bu yàgg. Non, Ada Fass day wax rek, day wax rek, day wax rek. Yow kay, yow fa lañ la mayee jabar kay, yow may ñu may la ku lay daan nga naan góor. Ah waa jeex, waaw mu ngo Ada Fass day wax rek.
En tout cas maa ngi bëggee bu baax a baax Baka Seck, moom mi ngi Suède di ñu seetaan. Baka, maa ngi lay bëggee bu baax, di la ziar bu wér, di bëggee ci yow. Man d'abord li may njëkk a wax ci Boucher Ketchup, buy defati live na sorel kanam bi écran bi. Waaw.